Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum soppe yeeg xarit yi, asalaamaaleykum fu waay mën a féete ci àdduna bi te di nu seetaan. Ñoo ngi rafetlu sa teewaay ci sa kanamu Télévision Futurs Médias, di am bànneex ak mbégte bu mag a mag a mag di ànd ak équipe Wareef, Ndoye Bane ak Mami Linguère, daal di def nag nanu ko baaxooy defee, nuyu sunu président directeur général ak képp ku xëy si ci biir kër gi, wéyal nuyoo bi nag ci biir dëkk bi, ci biir askan wi. Ñoo ngi nuyu kilifa diine yeeg yu aada yi, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, tey ñaan Yàlla sunu Borom mu yàggal seen taxawaay. Bu ko defee nag, ñu daal dee dugg itam ba tey ci maison d'arrêt yi, di ñaan Yàlla mu defal nu ko maison de repos. Ñi fa nekk, Yàlla na fa toogaay gi sedd guy ba nu gaaw doxi seeni soxla nu mu gënee gaaw, te itam bu boobaa lu ñu dox, Yàlla na ci Yàlla def barke. Daa dee dugg ci biir hôpitaux yi, cliniques yi ak bépp bërëb boo xam ne nit a ngi fa te feebar, ñoo ngi koy wax rek Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla may tawfiix ba mu gaaw dellu ci biir njaboot gi. Nuyu nañu ñëpp, macha Allah, tabaarakàlla, fépp fu waay mën a nekk. Looloo tax nag ba tey daañu dem rek ci bépp béréb boo xam ne tiis a ngi fa. Ñu ngi leen di massalu, di leen seet, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla mu jox leen bés yu dàq yi ñu baaxoo woon di àndal. Waaye dawdo yi, ñoo ngi leen di ñaanal tey Yàlla dogal ci ñoom lu ko neex. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom mu àtte leen ci njéggalam ak ci yërmandem. Yaa Rabbi, mën na ko, Yàlla na nu ko defal. Ngeen baal nu ak léeg-léeg da ngay tourner sa émission, njaayee ni daal dee dugg di la tànqal tuuti, du ci ñàkk. Ñu daal dee sukk nag ci wetu kilifa diine yi bu baax a baax, kilifa aada yi, wax nañ ko sànq, daal dee seeti góor gi ca Fann Résidence, di ko ziyaar bu baax a baax a baax, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam, yal na Yàlla may ko gudd fan, mu yàgg ak ñun fii, macha Allah. Waaye nag di nuyu tamit ba tey Linguère, faaw daanu dugg Touba, seet itam góor gu tedd ga fa nekk, sunu maami bopp. Man damay wax sama maami bopp sax.
Wallaay, dëgg la.
Cheikh Sidi Al Makhtar, noo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaar, di nuyu njaboot gi yëpp, nuyu njaboot ñëpp ñëpp ñëpp. Bàyyiwuñu Thiénaba, bàyyiwuñu Njaareem, bàyyiwuñu Saalum Saalum yi, Cissé Kounda, bàyyiwuñu kenn. Linguère ba fii Cambérène.
Wallaay.
Ñëpp dem dem yo ca Sokone, duñ leen fàtte. Waa Ndiassane itam ñoo ngi leen di massalu ba tey encore, di leen ziyaar itam ba tey, di ñaan Yàlla mu def Sénégal gi yëpp jàmm. Mbokk yi, bisimila leen ci seen émission Wareef. Ñu daal di nuyu ndey yi. Mami Linguère, kuy layoo di tafesu?
Kuy xuloo di xuus.
Waaw, wala
booy layoo da ngay tefesu.
Ah, kon ba tey kuy layoo di tefesu am na.
Waaw.
Ah, d'accord.
Ndax booy xuloo, booy xuusee. Booy layoo faaw nga tefesu.
Ah, bisimila. Kuy xuus di naka?
Waaw, mais li ma jaaxal tey, jet privé bi dafa taxawagul de, ba départ bi tem mu yéex.
Jox nañ la départ. Bisimila Linguère, nuyul ñu ndey yeeg ñëpp, ñoom mère Ndoye Bane, mère Ndoye, Ajaratu Joor.
Wallaay.
Ah, duñ ko fàtte, mère Assou Seck.
Ñoom ñëpp dinaa ko yóbbu incha Allah.
Adja
Xam nga man su ma sañoon ci maire yi rek laay toog.
Toogal ci ñoom. Assou Jara nuyu na la.
Billaay, maa ngi koy fay.
Bisimila Linguère.
Mais yóbbante naa ko enveloppe dem, mais dégg naa eggagul.
Ah, da ngay dem dëkk Cheikh Sidi Mokhtar.
Billaay, dem ziyaara ji ko, joxe addee ji soog a ñëwaat.
Macha Allah, nuyul nu ñëpp.
Door ni ñu daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mbooleem kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Di ñaanal nag sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi lool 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 te wér. Maam, yàgg fi, loo fi yàgg doyul. Yàlla na Yàlla yokk wér gi, guddal fan wi bu baax a baax. Di ziyaar itam mbokkam ma, xaritam ba Cheikh Sidi Al Mokhtar. Di ko ziyaar moom itam, naan ko maam yàgg fi yow itam te wér lool, loo fi yàgg doyul, ak mbooleem ak lu Mbàkke yu yëpp ñu ngi leen di ziyaar. Di wax ne nag Sénégal a ngi nii, réewum jàmm la, ko fi xuloo di xuus, boy layoo di tefesu. Lépp nanu koy def ci dal, ndax dal rek kay sunu mbokk. Delluwaat di ziyaarat sama maam Kamara ji bi Anta boy yaa xajja, naan ko loxo yi dellu seeti na di sàkku ñaan. Nuyul ma yaay Nafi, yaay Dégeen ak mama Kinushka. Di nuyu yaay Astu Jara itam lu baree bari, di ko ziyaar. Di nuyu yaay Astu Seck ak mère Ndoy ak Mari Baan, sama soxna soosu, maa ngi leen di ziyaar lu baree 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 bari. Waaye nag di nuyu sama tante ta Mariane Niass, maa ngi lay ziyaar yow itam, kenn amul sa fay, maa ngi lay ziyaar. Badiane Awa Diop, tata Ndella Wade ak sama yaay yi nga xamante ne yéen ñëpp da ngeen ma bëgg, maa ngi leen di ziyaar. Tey nag damay delloo njukkal waa Mali, ndax xam nga Sénégal ak Mali yëpp benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon comme tey la seen fête indépendance ñoom itam, moo tax rek ma ñëw.
Moo tax nga dem Mali.
Ah yii Aminata Bakayoko laa.
Bambara ba far na jommi. Waaye ba tey wax nga ko ni ko bambara yi di waxee, Mali ni Sénégal bee kele. Kon bokk bonne fête d'indépendance à la communauté malienne sax bi nekk fii.
Wallaay, bi nekk fii.
Ak ña ca Mali yëpp, peuple malien bi.
Wallaay, dëgg la.
Maa ngi dégg sànq Pape Cheikh di leen defal mention spéciale.
Xam nga
de ba woon ñu Umu Sangare, Umu Seng.
Waaw, xam nga moom yaay Daba Jaxate lay tooñ.
Dëgg la.
Ndax moom boo waxee mu ne yaayam Mali la dëkk.
Dëgg la.
Te yaay Daba bëgg ko nag, bañ na ko ba foo ko fekk sax wayu malien yi lay déglu.
Dëgg la.
Man ak moom ñooyam, man fi mu ne nii
Dafa am lu may tooñee sama waa kër Ndoye Bane bu ñuy wax naan bambara yi, ma ne ko kër goo fi dugg, bu kër lu kër gi mag mag, daa fa fekk maamu bambara wala yaayu bambara. Yàlla def na loolu.
Suñ ko weddee nañ bàyyi maafe gi.
Ki ci kër gi nag?
Kan la? Jekk taga. Ah waaw. Ah déedéet, man waxuma de, dama heure bi dama muuma.
Alors Papir Sañoxo mënee ci bii boor ak bee boor.
Oui. ci bële Boor tri boor ak baboor.
Te ba dawoo coow.
Non da Waaw, muut xam naa ni Muut
Muut muutama la gënal de. Et puis muut, il est fin. wax yi mu ñuy wax nii di nu defal.
Waaw, muut de mooy seen waay.
Mooy sunu waay.
Man xam naa ne seen samay noon ngeen, waaye bàyyi naa leen muut rek.
Non,
Mami nag sa jigéenu bopp la de.
Man li tax muut di sama waay.
Waaw.
Mooy kuy sagal sa waay da nga koy sagoo.
Waaw.
Te muut dalay sagal di la amal yére.
Te nee na nu sa waayu waay sa waay la.
Sa waay la.
Waaw.
Ziyaaral nu sunu sëriñ sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, jaajëf.
Ak mbokkam.
Eva, ñu ngi lay nuyu, di nuyu njaboot ga ak ñëpp ak Maameek maamam, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi, di ci jiital sama sëriñ ba, sunu sëriñ ba, Cheikh Bass Abdou Khadre, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di waajal sunu màggal googu nga xam ne mooy màggalu sëñ Abdou Khadre le 4 incha Allah.
Ak mbokkam yi.
Ñuy ñaan rek yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.
May naa la autorisation.
Waaw, di ci ñaan rek.
Xam naa Bouba Ndour dana ma woo dàq ma ne ma ku ma maye la autorisation.
Autorisation lan?
Nga dem, nga ngay dem.
Dem ca màggal ga, ah.
Waaw.
Ah, Sëriñ Touba woote de.
Ah, Serigne Touba lu mu woote mu doon digal.
Doomi Serigne Touba woote.
Macha Allah.
Loolu tax.
Elimaani.
Ilimaane ilimaane ñàkk caa dem daal wóorul. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ziar waa Pire sañu xool rek, comme ni ñu ko waxee, sëñ Moustapha Cissé sunu xalif boobu, moom parent Djibi Diagne, ak ki nga xam ne moo di sunu imam ba sëñ Moustapha Ka, ak monsieur le maire Serigne Boub, ak Baye Baddo Dieng, ak ñëpp képp koo xam da ngay notable ci dëkk ba rek, ñu ngi lay ziar bu baax baax, di la jox cër bu mat sëkk.
Boo nee notable ci dëkk bi, sama xel dafay dem ci ñi nga xam ne itam ñoo yor parti politique yi.
Waaw.
Ñuy ñaan yàlla yàlla may yokk seen xel bu rafet.
Parti politique yi ci réew. Waaw.
Ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Coow lay bare rek, maa ngi fàttali ci jamonoy élection présidentielle yi. Bu coow li bare woon, am ñoo xam ne dañu la naan dara du xew. Sénégal gi ñun ñëpp ko bokk.
Mais Sénégal nag de, Sénégalais yi max lu wax ñu war a yeew.
Waaw.
Bu la benn politicien jaral xeex ak sa morom.
Déedéet.
Ndaxte ñoom suñ defee seen débat yi ci télé ba pare, ñoo bokk fu ñuy naanee café. Ñooy ànd, ñoom ñëpp ay xarit lañu.
Dëgg.
Waa APR ak waa PDS ay gaañ lañu.
Léeg-léeg sama doom ak sa Sama doom ak sa doom ay ànd.
ñoom ñëpp ay waay lañu.
Ñooy takkalante ji ay jabar.
Waaw.
Ñooy mayante ay jabar.
Waaw.
Ñooy ngéntelante.
Ñu ngi ñuy dégg de, waaw.
Seen doom yeey
Ànd.
Ñooy sëyante.
Ñooy sëyante.
Donc soo ci yeewul dañ lay yóbbu ci erreur.
Ñu gaañ la.
Li ma leen bëgg a kii rek mooy pour coowul Rëbës lii am, coowul prison yi am. Musuma gis parti politique bu def comité directeur ba ci coowul prison yi. Musuma gis ay politiciens yu marche ni kaso yi la fa nekk métti na, ñu bind këyit woote marche pour loolu. Musuma ko gis.
Donte da ngay opposé wu sax, da nga nekk opposant.
Da ngay opposé wu. Te politiciens yi ñu bari dañoo jaar Rëbës.
Waaw.
Xam nañ la xew Rëbës.
Dëgg la.
Suñu génnee war nañoo def luy wane ni Rëbës métti.
Def focus ci Rëbës.
Waaw, woote marche, def benn affaire, def communique, def ba ay débat ci affaire u Rëbës.
Suñu ñaan bu gën a solennel nag jamono yi bokk na ci vraiment et sincèrement nañu ñaan yàlla ñu defar prison yu bees.
Gis nga.
Yóbbu fa nit ñi ñu dal.
Gis nga Eva, Eva, Muy état muy opposition yi.
ñu dal ci jàmm, macha Allah. Waaw. Waaw.
Gis nga ko xaw ma lan Abdou Diouf ba ne fële. Defaroon ko ab kaso moo gën.
Fan ci ngay wax?
Xaw ma nan Abdou, centre Abdou Diouf, xaw ma nan ba ne fële ci àll ba.
Waaw.
Defaroon ko xa milliards yañ ca def. Mënoon nañ cee mënoon nañ cee tabax ab kaso.
Jam ñaajo la, jam ñaajo.
Yu bari yu ña yoo xam ne amul du priorité. Mi ñu koy def.
Dëgg la, Waaw.
Te tabaxoon ay kaso ko gën fuuf.
Et puis démb da nga teg sa loxo ci fu baax. Xam nga dañuy wax ne léegi nañu retourner ci terre bi. Ah, nañu def agriculture, nañu dem béyi. Yooyu yëpp dafay baax ña fa nekk. Ñu yóbbu leen ña nga xam ne dañoo bëgg béy, ñu béyloo leen, denc loo leen seen xaalis la nga xam ne jaay nañ ko, bu ñu noppee, bu ñu génnee, seen génn gën a yemb. Parce que ña nekk ca biir yëpp xam ngeen ko, ñun ñëpp xam nañ ko, seen ay situation bokkul. Am na ñoo xam ne dugg nañ fa, gisatuñu ndey, gisatuñu baay, jabar bàyyi na leen, ñii ci mbedd mi rek la ñu nekkoon di eere ba nattu bi dal seen kaw, ñëw dal seen kaw. Moo tax réinsertion bi tam daf ciy am solo, ñu topp leen ci bu baax a baax a baax.
Eva, dafa am ñoo xam ne
Dégg naa am na ci ñoo xam ni kenn wax na ma, benn kilifa ne ma am na sax xale boo xam ne ba ñu demee di lijjanti pour mu génn, moom dafa ne foofoo ko gënal, nan ko fa bàyyi.
Ci loolu la ci laa
Nan pour des raisons, pour des raisons, pour des raisons.
Ci loolu laa jëm. Am na ci ñoo xam ne tey jii am na ci ñoo xam ne sunu dañuy génn semaine bi.
Nee nañu foofu gënal na leen finalement. Waaw.
Lundi ñu duggaat. Génn semaine bi, Lundi ñu duggaat.
Maanaam ñoo tayeef la finalement pour nu ñu leen fa dugalee moo leen fa gënal.
Man am naa xale boo xam ne mos naa ko présenté Ndoye Bane.
Jërë ngeen jëf. Waaw.
Xale bi par téléphone laa ko présenté Ndoye Bane.
Waaw.
Xale bi dafa génn, yaakaar naa ne vendredi.
Waaw.
Samedi, dimanche làmb am.
Waaw.
Mais vendredi bi mu génnee daf ne woon du ñibbi seen kër.
Waaw.
Ma ne ko bul wutaat famille d'accueil, demal seen kër ba pare.
Waaw.
Parce que foofu mën nañ la fa détourner yóbbu la ci leneen lu bon. Mu tëdd seen kër, taawu yaayam, comme thème bi ñuy waxtaanee.
Waaw.
Seen yaay dajale leen ci salle bi ne leen nañ ko muñal, nañ ko jàppale, nañ àndaat ak moom pour mu bokkaat ci àdduna. Taawu yaayam ne kenn rek laa mere, mooy ko ko doon tëj, ndax da ko waroon a rey ca kaso ba. Kii lenn rek laa rëccu ci sama àdduna mooy bokk gi ma bokk ak moom.
Gis nga.
Su génnaatee fi mu tëdd, yàlla nañ ko jàpp mu jaare fa dee.
Ñooñu ñu am problème lañ.
Bi mu génnee dimanche ba mu génn woo ma ne ma maa ngi dem ca làmb ja. Ma ne ko ngir yàlla bul dem ca làmb ja, ñëwal sama kër ñu toog waxtaan.
Waaw.
Mu ne ma su ma jógee ca làmb ja jaar sa kër. Ca làmb ja la dem, ay xale agressé ñu di leen dàqajee. Moom mu taxaw, déedéet, moom mu taxaw di xaar. Bi police ñëwee nee na moom mënoon na daw, mënoon na def leen, mais moom moo xaar police ñëw ñu jàpp ko yóbbaale waat.
mu delloo gën.
Ma nga waat ca kaso ba tëdd.
Yooyu yëpp tam xuloog xuloog ndey dina ko def. Gis nga, moo tax bu ñu fi woowoon benn psychologue di nga dégg yi mu ñuy expliquer, mbokk yi, ci jote yi nga xam ne ñu ngi koy jote ci biir kër yi. Li muy indi, li muy développé ci njaboot dafa doon lu doy waar. Xuloo yi ci biir kër yi, di nga gis koo xam ne liggéeyam daf ci yàqu, di nga gis koo xam ne amatul courage yu yar doomam, di nga gis koo xam ne amatul courage yu séddale, amatul courage yu bokk dara. Nit a ngi fii ci Sénégal, mbokk yi, am fi ay mbokk yu baax, waaye daa dee dem jël benn néegam moom kot dëkk fa. Te moo ne am na mbokk yu baax. Bu doon ne topp ñu àdduna, bu doon ne topp ñu saytaane, amaan na munoon na nu ànd ak moom. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci thème bi. Thème bi xam nañ ne sax fàttewu leen ko, ndax da ngeen nekk en parfaite fusion ak Wareef, nekk en parfaite fusion ak seen Télévision Futurs Médias bi bëgg di leen gunge saa su ne. Coow yi ci biir kër gi moom la ñoo ñaan yàlla, yàlla dakkal ko. Moo tax nag ñuy koy waxtaanee ci biir Wareef. Nit a ngi la jox doomam, mujj bi na nga yore doomam doy na waar. Nit a ngi dëkk ak ndeyam, mënta jubóog ndeyam. Moom ci boppam toog na dafa jaaxal boppam, mi ngi toog ci biir néegam di ne li tax mënumaa jubóog sama yaay dara rek mooy jeexal lu ne. Coow lu mu rëy rëy, baal ma àq daf koy jeexal. Waaye mu mel ni bu ñu saytaane duggee dootuñu ko mun, ndax phrase bu yomb la, dikk ba ci nit ki foon ko, raay ko, ni ko baal ma àq, jeexal na lu ne. Waaye daf ci am ñoo xam ne saa bu nu xëyee gën a bëgg tàmmali yëf bi, di ci xeex, di ci xuloo koñ ba di leen àtte, ña leen di àtte sax daañu dem ba bés dootuñu leen àtte. Kon bokk ku ci nekk sa biir kër tey joteeg say waajur, waajur bu cay joteeg doomam, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Te duñu tàyyi di ko wax, wooteel géew, waxtaanal, ubbil brèche yi pour que nit ñi mën a toog waxtaan. Li gën a bon nag li ngeen laaj ma lan la?
Lan la?
Ñëkk. Mami, yal nañu yàlla musal ci ñëkk. Inspecteur, tey foofu la ñuy ñëw.
Nit ku rëy muy ñëkk.
Nit ku rëy ma ngoog, rëy. Rëy dana la yàqal lu bare. Da ngay rëy ba ne mami Linguère mi danoo bokk ndey ak baay. Di ko xool moo ne fond bi. Sa fond bonul de. Fond bi merew ko. Mais ñëkk jàpp na la. Moo tax ñuy ñaan yàlla, mbokk yi, xuloo boo gis yàlla bu ko mbon lal. Xuloo ak nit ki rek, waaye ci suuf yéene ko jàmm, mu yéene la jàmm. Ubbil nañ leen sunu ay micro 628 04 05, ngeen jiital 88 mën a woote, 88 628 65 65, ku mu ci neex nga woote. Seen témoignage yi daf ñuy amal solo lool lool lool. Ñu gërëm sponsor yi balaay dara, balaay commencé. Gërëm nañu sponsor yi, te bu ngeen ci bëggee bokk itam yomb na, jege leen sunu service commercial, service commercial de qualité la ñu am. Kon mbokk yi, bismillah leen ci Wareef. Inspecteur Ndoye Bane.
Rëy rëy comme li nga wax ni ñëkk.
Rëy, rëy.
Nit ku rëy rek moom mooy ñëkk. Et puis nit da ngay nangu ndogalu yàlla.
Dëgg la.
Di nga nekk ci famille, nga xam ne nii famille bi sa rakk jee seen caatu kër moom la yàlla def mu yor diplôme yi famille bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow def nga cinq fois CM2 amoo.
Ndeysaan.
Sa wërsëg yàlla defu ko ci am njàng.
Wallaay wallaay.
Nga fekk ci ab commerce la ko def.
Wallaay.
Moo xam butigu mbagg ba ca bopp koñ ba, yàlla def sa wërsëg ni caatu kër gi moom mooy nekk ministre. Yàlla def ni caatu kër gi moom mooy nekk ingénieur, caatu kër gi moom mooy yori dépense kër. Loolu ndogalu yàlla la. Mais li may faral di wax fii, di ko wax chaque jour chaque jour, ay frères yu bokk ndey ak baay wala yu bokk baay, suñu bëggee juboo, kër gi am jàmm, seen jabar yi am jàmm, lépp lu ñuy def dañ ciy génne jigéen ñi.
Dëgg la.
Jigéen ñi mooy benn seen yaay, ñaaree seeni soxna.
Ci.
Comprendre nga la ngay defal sa rak, sa mag bu góor bi nga xam ne loxoom jotul digg ginnaawam, sa soxna mën na ko bañ a yëg.
Loolu dëgg la.
Yoonam nekku ci, parce que mën na am na jigéen ñoo xam ne dañoo gaaw a yabaate. Dañuy xam ne yaa ngi dimbali sa frère, ñu naan li nga koy jox dafa ëpp ak ah xanaa chaque jour nga defal ko nii rek, wala nga mu ni waa ginnaaw defal nga sa frère, man tam defalal sama frère.
Dëgg la.
Moom lu mu bokk daa bokk ak sa frère dara.
Déedéet, mbaax rek kay tax nga defal ko.
Waaw.
Dara du forcé ci àdduna.
Kee da nga ko war a defal par force parce que yéen a bokk ndey ak baay wala yéen a bokk baay. Mais sa frère u jabar da lay neex rek nga defal ko. Mais sa jabar war la cee forcé ci dara.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc loolu na ci nit ñi soo nañ ciy génn jigéen ñi. Seen soxna yi génn ci prix.
Waaye bu nu baaxee itam ñu rax leen ca.
Waaw.
Ndax am na nag kër yoo xam ne di nga jël ki ci ligne bi, jigéen a ko jiite, mooy taaw. Waaye tabaar fakàlla macha allah.
Waaw, am na ci ñoo am na
Tabaarakàlla macha allah, mu baax lool, mu baax lool.
Waaw.
Te mot baay, mot baay, mot ndey.
Mat baay, waaw, man Xanaa xamoon ne yaay su génnee àdduna.
Ndeysaan. Waaw.
Doom ju taaw bu jigéen ba. Moo xam moo mag, moo xam magul.
Waaw.
Mën na leen nekk yaay ñoom ñëpp.
Jëlal ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Inspecteur, jërëjëf waay.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Émission Wareef.
Yaa ngi en direct, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man maa ngi woote fii Dakar, maa ngi leb tur bi.
Waaw.
Man nag moo sama contribution du ci bëri, benn wax rek laa amoon bu ma ciy wax. Du par rapport sax xëy na ak thème bi, mais par rapport ak Mamadou Ndoye Bane.
Dëgg la.
Man de bon, jeune laa. Li may jox suñ borom moo ma koy jox. Li may am suñ borom moo ma koy jox. Mais du may faral di estimer nit. Mais man ko estimer Mamadou Ndoye Bane laa.
Ndeysaan.
Waaw, dama koy déglu lu bare bare. Ba tey suba moo ci mujj, moom ak Bobso ak comment dire, Mamadou.
Ci xalaas bi, waaw.
Mouhamed Ndiaye.
Waaw, dafa am wax bu am solo. Gis nga Sénégal, tant que bàyyiwuñu di favoriser ku am tur wala ku am alal, du dem, parce que li muy wax dëgg la, sàcc sàcc la. Sàcc bi sàcc ci jàkka ji ak sàcc bi këpp keesu président bi, même àtte lañ war a am. Tant que nag Sénégal demuñu ba ñu ràññeente loolu, loolu mënul am, parce que moom li mu koy waxee moom ci boppam, dóorkatu marto yi. Ñoom à chaque fois boo gisee bon muy gën a bëri à chaque fois, mooy que ne ñoom dafa am fu ñuy teg seen tànk. Bon, ñoom foofu ñu teg seen tànk nag, ki amul doole, ki nga xam ne dafa sàcc ginaar, mënu faa teg tànkam. Kon donc nag ñu war a jël sàcc ki sàcc ci jàkka ji ak ki sàcc këpp keesu jàkka ji ak këpp keesu buur, ñu war leen jël même àtte. Ki nga xamante ne nii moo def par exemple tey par exemple faux billet lu mat 1 million wala 1 milliard ak ki ko def 10 000 francs, ñu bokk benn àtte. Mais man xam naa koo xam ne 2000, faux billet 2000 moo ko bàyyi ci kaso bi 2 at. Moom loolu c'est pas normal. Kon Mamadou Ndoye Bane, ma lay dolli ñaax. Nga xam ne jeune nga, ñun ay jeune lañ te dañ lay déglu. Te vraiment dëgg bi ngay wax yombul, Sénégal di ko wax dëgg bi ngay wax.
Dëgg la.
Yombul, yombul dëgg. Sénégal rek laa gis kuy tooñ ba noppi am ay fans.
Am ay supporters.
Am ay supporters.
Waaw, loolu da laa wax ci suba.
Waaw.
Grand dolli ñu li nga wax, nga ni Sénégal rek nga gis lan?
Di wax ba am tooñ ba noppi am ay supporters.
Ñu naan ko wiiw.
Waaw, ci suba loolu laa wareef.
Amul, loolu du dëgg. Wax loo xam ne warul wax. Ñu ne waaw, ñun éthique ak déontologie lañ ko teg, mais éthique ak déontologie, mais loolu dañ koy jàng.
Amul Éthique ak déontologie amul injustice.
Dañ koy jàng. Non, amul Amul injustice.
Day jub rek.
Da ngay jóg def li nga war a def, ñu xam ne yow mi kat da ngaa def li nga war a def, woon nañ la, tooñ nañ la, mais da ngaa tooñ ba noppi. Wax Non, ñun liñ suñu liggéey la ñuy def, niñ ko war defee lañ ko defee, ku ñu ñëw fekk ci yoon bi, ku ñu def ni non, amul solo.
Tout à fait.
Dañuy waxante dëgg te bàyyi raayante bi. Ñu waxante dëgg. Waxante dëgg, mënoo tooñ ba noppi am ay supporters. Sénégal nag naa fekk googu moo fi bari.
Looloo fi bari.
Tant que dañu fi, tant que dañu fi, du fi dañ. Moo Ndoye Bane, yow da ngaa war a gudd fan.
Amiin ya rabbal alamin.
Da ngaa war a gudd fan. Parce que dëgg gi ngay wax, man de vraiment da ngay man bon, en fait da ngay tooyal sama xol quoi. Saa yu ma la déggee damay bég.
Ndeysaan.
Saa yu ma la déggee damay bég. Joxoo ma dara, xaw ma la, xamoo ma, musuma laa gis. Télé laa lay gis. Joxoo ma dara. Mais dëgg bi ngay wax, man daf ma neex, dama ko bëgg.
Dëgg la.
Ci loolu nag laa sukkandiku pour ñaanal la nga yàgg fi, gudd fan.
Amiin.
Te di ko yàgg a wax, te xoolal, bu la dara détourné. Bu la dara, bu la xupp détourné.
Incha allah.
Dëkk bi nag booy wax dëgg dañ lay xupp de, dañ lay xupp. Dañ lay xupp, mais xoolal, bu la dara détourné. Dëgg boo ci nekkee suñu borom moo lay, dëgg boo ci nekkee suñu borom moo lay sàmmal boppam, moo lay aaral boppam, moo lay niital boppam. Te da ngaa nekk ci yoonu dëgg. Ndaw nga nag, da ngaa tegu ci yoon, tegu ci, bu ci mës a wàcc. Maa ngi lay ñaanal suñu borom mu sàmm la.
Amiin waay.
Sàmm la, sàmm sa kàddu, defal la wér ba nga yàgg a wax, ñu yàgg a bég, ndax ñun dëgg moo ñuy bégal quoi, ñun dëgg moo ñuy bégal.
Incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, macha allah.
Macha allah.
Tëjee na, tëjee na. Man nag njaayeen bi ñëw tey topp ñu ni lan la ni?
Njaay nee ko yónni.
Ah.
Njaay nee ko.
Mbaa du soxna si njaay mi ci suuf.
Waa kii.
Dafa am fu mu daanalee rek, fu ma neex. Léegi saa yi dafay baax bu nit daanalee ca téléphone nga dellu si ci. Daf ci am doomu aadama yoo xam ne dëgg moo leen di bégal, Ndoye Bane.
Waaw, loolu am na.
Waaw, ah, nee na dëgg moo koy bégal.
Ginnaaw Sunu borom dañuy dëgg, dëgg muy njëkk te muy mujj. Xam naa dafa déglu ci suba xalaas bi ñu doon waxtaan.
Waaw, parce que tey coppatiwu ma xalaas.
Ma ni Sénégal da ngay tooñ ba pare am ay supporters. Nga nekk ci nguur sàcc Alalu jàmbur. Nguur, justice topp la, nga am ay supporters. Nga rey nit, ami supporter. Taximan ba jaaroon ca kaw tunnel ba sax dafa am ay supporters. Ñu jàppale ci faux billet, nga am supporter. Nga violé, am supporter. Maanaam sooy def lu juboo di, soo nekkee ci lu bon, dafa am ay ñu lay jàppale.
am ca ñu la jàppale.
Réew moom nag du dox. Soo nekkee ci dëgg, ñu lay saaga, la sànni xeer, bañ la. Mais soo nekkee ci yoon, soo wàccee yoon wi, day am ñu lay support, di la jàppale, naan la yaa ko yor, affaire bi yow la. Loolu moo am ci dëkk bi. Mais lu dëkk boobu nag du dox. Yow nga tooñ, ñëpp xam ne da ngaa tooñ.
Te ka nga xam ne dañ ko war a sang, sang naka nag nuñ koy waxee, yow ñu lay yërëm, ngay sangu sangatu cat, naan nigal ma sangu balaa cat di ma te yow jagoo.
Sama yaay doon wax Sama yaay doon wax foo jaar ñu ne la ndeysaan may la 200 nga jaar ca sëriñ ba naan ko ñaanal ma ci cat ndax ñi may cat.
Waaye itam yenn xeetu ndeysaan may ko 200 yi sax cat cata la dugg.
Loolu yàlla.
Linguère, sa càmmiñ duggee na fa am solo de.
Fu am solo. Xam nga dafa metti, mais loolu yëpp dañ koy delloo si rek ci que ne Iblis ak i njabootam ñoo taxaw.
Dëgg la.
Faaw defkati lu bon yi ñu mën leen a jàppale ngir safara mën a fees. Ku ko xamee noonu nag daw Iblis ak i njabootam. Ndax xam nga lu tax? Tooñ ba pare am ndam dafa sakkanul. Waxoon naa la fi ne la gis nga jamono jii ñu nekk, booy def lu bon da ngay gis lu baax rek. Nga naan may ngand may kabasa. Man daal lu bon laay def rek, li ko gone gi wax daqaari baraajoo yi nag toog fee ndeysaan di seetaan di jooy rek. Bul tàyyi bona dem jëli ay mbokkam te ñuul lañ war a sañse. Mais tissu yee dul gaaw a mate ak tailleur ba koy ñëw. Mais bis bu ñu dikkee nga doyal sëkk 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 banaan lu ma def. Kii def lu baax di gis lu bon mu naan man mii lu baax rek laay def di am lu bon. Bul yàkkamti, bul tàyyi, bis bu la baax fayee nga noppalee ko. Da ngeen ubbee sànq nag lu am solo mooy ñëg. Ki koy def dafa jël cërub yàlla, mooy rëy. Doomu aadama du rëy, ndax yàlla mi ñu bind rek moom rëy, moom rek moo ko moom. Te boo abbee jikkoy yàlla rek sonn.
Dëgg la.
Ndax yàlla mi la sàkk da nga koy bàyyeeg la moom moom, te yow doomu aadama nga wàccee sa bopp.
Kese.
Xanaa xamoo ne ku diis diig bu nekk bu kër doon lakk lu ñu fay bàyyi du armoire Armoire ba nga fay bata moo ne li nga soxla yépp a ngi ci biir armoire bi.
lu gën a diis lan fay bàyyi.
Su oyofoon ñu gàddu ko yóbbu.
Jeex na.
Kocc Barma ba muy waral doom ja, ñëpp dañu ñëw taxaw di seetaan. Ñu ne Kocc dina waxati ga lu rëy, Kocc dina waxati lu rëy, mu ñëw ba tolloog doom ji yëkkati mbaxana mi sànni ko. Doom ji dem ba rek jóg xëcc muraayam ne leen nañ leen dem, ñu ne ko lu xew, mu ne bàyyi yeb na ma ba pare.
Dëgg la.
Ñu ne ko bu ñu fontoo ndax sa bàyyi waxagul dara, mu ne bàyyi nee na bu ma demee naa woyofee ne mbaxana. Wooye fa tax mbaxanam doy baan mi yàgg ci boppam bi, bu tolloon ne fauteuil ba tey teggi na ko teg ci suuf.
Donte du fekkee coono borom. Jëlal ma kii ci ligne bi.
Ko tax di gaaw di naaw.
Nee na wolof nee na mbaxana du fekkee coono borom. Ayca.
Allo.
Kooku day dem na. Ah waaw, boo moytulee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Linguère.
Allo. Ah, kooku dem na. Allo, waaw.
Ah waaw, ma ngoog.
Allo.
Asalaamaaleykum soxna su baax si, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, xam nga lu tax ma woote?
Li tax nga woote? Wàññil sa télé.
Mais Sénégal en fait dañu am mitu télévision en réalité. Xam nga ñu bëri dañuy nekk prison yi amuñu mbokk, mais damay gis souvent ñiy génn télé bu ñu demee justice ñu plaider leen ñoo njëkk jàll. Ñëpp ñoo xamante ne dañuy génn télé, surtout les hommes politiques, suñu defee lu graaw dañ leen di juger ci saasi comme si c'était dafa mel ni ñoom ay sur homme lañu. C'est-à-dire que ils sont pas les Sénégalais comme les autres, parce que télé mooy jouer rôle boobu dans un pays sous-développé. Donc il faudrait que nit ñi delloo ci seen xel te xam ne télé c'est juste un média boo xamante ne da nga fay transmettre ay informations, mais ça te donne pas le du la jox ticket boo xamante ne day tax loo def rek ci àddina doo fa taxaw, doo fa taxawaalu. Donc il faut que Sénégalais yi bàyyi loolu seen xel, te loolu ci pays sous-développé lay gën a am, parce que télé dafa jël benn ampleur boo xam ne waru ko jël. Ngeen baal ma nag, loolu rek laa bëggoon wax.
Merci.
Jërëjëf, macha Allah.
Merci beaucoup.
Rafet na.
Rafetlu nañu sa woote. Xalaat wareef noonu la.
Wallaay dëgg la.
Nit ki day joxe point de vue am, joxe opinion am.
Xam nga ñoom ñoo moom émission bi, ñun dañ leen fi toogal ni tëyal leen ko rek pour fii bañ a wéet. Donc ñoom ñooy indi li ñu xalaat.
D'accord.
Émission bi mën a dem. Xam nga de Ndoye dafa ubbee barki démb lu am solo, mooy ber bool yi, ber cin yi, ber léppi kër gi. Ki gën a néewle la ñuy gën a ber mooy gën a sonn ci biir kër gi. Mais loolu dañ ko war a waxtaane waat, Ndoye nga defaat ci beneen émission, beneen ak beneen ak beneen, ndax mi ngi tas kër yu bare bare bare. Xam nga li koy yokk du ko ne kee dafa mën tax koy beru. Li ma la waxoon démb la. Ndax dafa am ku ma woo démb ne ma moom seen taawu kër bi seen papa gaañoo dafa bàyyi alal fekk leen ñuy xale. Mu dajale alal ji yëpp ne da koy téye bu ay rakkam màggee mu séddale. Mais ci diggante bi dem na wuti ay maaman, ñii mu tëj seen làmmiñ, Ñii mu tëj seeni nopp, ñii mu tëj seeni bët, kenn ka xel ma dem na. Mu aaki moo alal ji. Bi ñu demee ba màgg ba soxla, ki ci nekkoon jigéen moom ne man jigéen laa, du ma toppaate, damay dem sëyi. Mais bi Yàlla weddiwee mu dellusiwaat ci biir kër gi. Jabaram moo dëkkee ci seeni nopp: yéen de xam naa jàmbaar ngeen. Yéen daal dooxlu rek, lekk rek, bu ngeen xëyee ana ndékki la, ana añ bi, ana reer bi. Nee na bu ñu ubbee robinet di xelli ndox, mu ne xam naa yéenay jàmbaar de, waaye ndox moo fayul mënoo yërëm boo koy xelli. Boo taalee lampe mu ñëw fay ko. Kooku si yàggee nga beru tey taal sab sondeel.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne dee ci ñàkk te gore moo leen gënal jaay seen ngor te am lu ne gàññ.
Gis nga kooku borom kër ga, taaw boobu tëj lu mu def, tëj seen gémmañ.
Waaw. Tëj seeni nopp.
Bala waa jooju nag balaa dee loolu lépp dina ko dal. Gis nga alalu
Saay saay guddul fan, dañu ko yàkkamti.
Dëgg la.
Alalu baay du alal, da ngay jéem a góorgóorlu am sa alali bopp. Ñu ci bari doon nañ fii alalu miraas anamu.
Sey na bu yàgg.
Day seey. Soo ci deful lu doo ci jaamul Yàlla, dool def ci lu Yàlla gërëm, xaalis ba du taxaw. Day dem. Alal joo ñàkkul da nga koy pasar pasare, ay alalu bayti maan lay doon. Alal joo xam ne ñàkkoo ko, du yow, du yaa ko, nit ko ñàkk mbàyyi ko fi ngeen séddoo ko. Te ay doomi bàyyi, ay ñu bokk ndey ak bàyyi, chaque instant bi soo demee tribunal fekk leen fa ñuy raag.
Dëgg la.
Beneen bi nga xam mooy taaw yi nga xam dañoo nekk, Eva, bitim réew. Taaw yi bari ñu ngi bitim réew de.
Tegal sa loxo ci taaw yi, ma daal di jël ki ci ligne bi. Bismillah mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mami Diop.
Waaw, kuy xalam ni?
Linguère wuyul.
Borom
Tata Eva, Mami Diop, Ndoye Bane.
Mais borom riiti gi kan la?
Ak maa xàmmee sa baat te xam la. Noppi naa de.
Xamoo ma, man Paris laay wootee.
Paris la France.
War naka waa Paris?
Ça va?
Fa dëkk neexee, Linguère wuyul ma kii.
Yéen daal da ngeen di xam ne njaayeen yeey woote rek, ngeen bañ a wuyu rek.
Am na benn njaayeen daal bu nekk ci salle bi, la jël nañu wet moom.
Non, li mu ndékki moo taw a jàll, moo tax muy xalam ni baat bi de. Njaayeen bi
Waaw Mami Diop, li nga tagal moom mi ngi fiy tege. Macha Allah.
Non, xam nga lu ma ci xiir.
Ah.
Xamoon ne tey di nga ñëw rek ma lay bégal.
Déedéet kay, xanaa gis nga mami, dama lay wax te Yàlla rek tax. Gis nga bu ma toogee télé bi ba seetaan la ba tagalu woo, damay mer.
Bis ni ki tey dootoo mer.
Kon modd tagal, modd tagal mami.
Tabaarakalla, macha Allah.
Macha Allah.
Waaye li ma tax Ndoye Bane maa ngi koy nuyu.
Tey dootoo mer.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaye li ma tax a woote mooy mami, damay gërëm sama yaay. Tata Damay gërëm sama yaay bu baax a baax a baax.
Sa yaayu bopp. D'accord.
Ndax am na ay mag yu góor. Moom mooy taaw bu jigéen, am na benn raq bu jigéen. Waaye sama yaay dafa nekk di def lu rafet, di wax lu baax. Sama yaay mosuma dégg mu wax lu bon.
Lu ñaaw.
Frère am yi wala sœur am yi.
Ndeysaan.
Sama yaay dafa nekk di ñaw diggante. Ah, lu ne lu baax lu ne sama yaay da koy def. Da koy defee di ko waxee ba sama frère, ba frère am bi nekk Paris fii nii. Dafa takk jabar. Moom sama frère am bi mi ngi France fii nii ak man maa ngi France fii. Mais frère am bi muy takk jabar mu dem, Tata Eva ak mami, dox ci lu rafet. Dem takkali ko jabar, def délégation. Ah, ñu dem takkal ko jabar, def ba mu baax. Wax dëgg Yàlla, damaa bëgg nag ngeen waxal ma ci jéeg boobu nga xamante ni dafay dox mbokk, di def lu baax, di wax lu baax. Dama bëgg ngeen waxal ma ko daal lu baax. Wax dëgg Yàlla, mënumaa wax turam nag. Waaw, kontaan naa nag ci yéen ñaari jóobeen yi ak Ndoye Bane.
Jaajëf, merci beaucoup.
Mami, xam naa ne boobu yaa ciy gën a jub Eva Tra, waxalal yaay ji lu baax.
Waxal, neel Babacar, neel Babacar mu yéeg. Babacar nee ko Ndoye Bane.
Waa Babacar dafa mel ni da nga ko soxla fii.
Waaw.
Xam nga lu ma ci neex.
Ah.
Fi ne sang lay dikkal de.
Kuy nante.
Waaw, yow.
Ku ko yor.
Yow.
Kuy bomb.
Yow Dakari Barajo.
Man nag seen, non, attendez, c'est-à-dire que man parfois da ngeen di wax, j'avoue que damay réer. Et puis li ma ci neex, da ngay xool sa yow boo xeb ba nee nii rek.
Waaw.
Mami xam na léegi naxa naxa bi ci dëkk bi, digg bi moom day réer. Waaw, loo doon wax? Nee na nga waxal yaayam lu baax. Ma ni ko yaa ci gën a aay.
Démb dama dem ci sama tailleur yi toog ak ñoom.
Waaw.
Habib Ndiaye ak Laay. Ñu jekki-jekki def benn geste bu Ndoye Bane defoon, ne ma lu Ndoye Bane bëggoon wax, man leen dama ko xam.
Waaw, moo ne da nga koy xam nag de. Ànd dafa garaaw. Yal na seen ànd bi yàgg.
Amiin, amiin. Xam nga ki yaayam dafay nit ku baax. Mais Eva, bala may ñëw ci li ma koy waxal yaayam. Càmmiñ jox na fi jigéenam may gu njëkk ak warugar, ne ko demal takkali ma jabar, mu dem tas ndaw sa te takkaguñ ko.
Waaw, def ca lu ko neex.
Day egg nettali fa jikko ju càmmiñam amul. Sosal ko ndax yéenewu ko jabar jam war a takki.
Dëgg la.
Wala mu dem wàññi lam ko war a jox, wala mu dem gëmloo waa kër googa ne leen seen doom ji ëpp li ñu koy may.
Te xamul ne sëy bu ne gàññ ak alal te dara jàmm am fa, sëy bu néew ak alal te jàmm am faa gën. Mais li mu wax dafa am leneen lu mu ci wax lu am solo, mooy yaayam dafay yaayi puso. Te yaayi puso famille yëpp a ko soxla.
Di defar.
Di defar, di ñawe ak mbokk. Ndax xam nga mbokk dara bu Baay Faal la.
Dëgg la.
Morso bu nekk nga ca, couleur bu nekk nga ca. Soo amul nag ku yor puso ngaa xam, comme niñ ko mag ñi di waxee.
Ngaax.
Di ko ñaw. Yàgg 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 dara bi day tasaaroo, morso yi réer.
Dëgg la.
Mais nag daf ci am yaayu lañ set. Ñoom waxuma laa xotti dara, waaye dañuy xotti waale der ba.
Tereet.
Ndax nag réew mi ñu nekk, gis nga am na fi ñu fi suul ñoo xamante ne wallaay Yàlla reyu leen. Paaka reyu leen. Làmmiñ a leen rey, ndax moo tax ñu gàddaay dugg ci ruq ba xëy dee.
Paaka ba lay rendi, say mbokk koy daas.
Jox sag noonu. Mu ne la ca tefet boole caag ñu tëral la ko nag. Ndax ku say mbokk tër rendi la yomb.
Ndeysaan.
Am na ci ñoo xamante ne fi mu ne seeni mbokk bëggatuñ ne man ci famille bii laa bokk.
Dëgg la.
Li gën a metti nag mooy nga mën a toog ne xam ngeen famille sàngam. Ñu ne ah, famille boobu tekki lu nekk ci réew mi. Di dogal nit ñi seeni buumi gàcca. Yow nga dëkk ca ginnaaw fu kenn xamul. Lu yëfa sa benn pantere rek toog di sàmm sa ngor.
Dafay dikk xanaa ñu naan famille bi dafa am sàmba àllaar, loolu la de wala?
Mais sàmba àllaar ak kumba àllaar ñooy tas famille.
Dëgg la.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Ku deewul fa nga war a deewee, foo deewee tan yee lay biiw. Nee naa la woon kilifa bu ko xaj màttee, boo gëmee sa bopp bu ko seeti.
Ndax?
Su àndoon ak i bokkam du wét ba xaj di ko màtt. Bismillah.
Waa léegi.
Maa ngi woon sànq ci taaw yi nga xam dañoo nekk bitim réew di góorgóorlu. Yor seen kër baay, yor seeni frère, yor seeni sœur.
Bu baax.
Weer wu dee ñuy joxe dépense. Di fay courant, di fay ndox, nekk bitim réew.
Dëgg la.
Te mënuñoo am jàmm fii. Ña nga fële de, mais amuñu jàmm fii. Fekk yow ñi ngay dundal, yow rek lañ bañ.
Loolu am na.
Mais dafa bari ci dëkk bi, ñi ngay dundal.
Yow rek Bu baax.
yow rek lañ bañ. Nga góorgóorlu ba am sa kër, takk sa jabar, dugal fa. Ngay joxe ñaari dépense, sa kër ak kër gu mag. Nga am ay frère ñu nekk ci biir kër ga, xëyuñu gontu ñu jéemuñu dara.
Bu dee liggéey la, boo leen ca dugalee ñu yàqal la liggéey ba. Aka fi am.
Ma ca laa ñëw.
Yéenew nu la.
Am na ci ñoo xam ni dañuy tijji business fii ci dëkk bi, nekk fee tijji benn business.
nga tijji société buñ ca bokkee Mango.
Jox ko sa frère wala jox ko sa sœur.
Mu yàq.
Ñu yàqal la. Ñu koy liggéey ba yor.
Léegi saay ku leen jege sax du la naw.
Déedéet.
Da nga koy
Ku jege sa mbokk boobu du la naw.
Non, non, non. Da nga koy jox sa jarbaat, wala nga jox ko sa rakk, wala nga jox ko sa sœur, ubbil ko boutique, wala nga utal, jëlal ko, jëndal ko taxi, wala nga jëndal ko sept place, wala nga créer ko benn business rek ni ko dee ci liggéey, nañ liggéey daal.
Di ma
Parce que du ma jël benn 10 millions jox la ko nii rek, dem naan la nañ liggéey. Ñuy liggéey, ma la ciy fay weer wu dee nga am salaire ci boutique bi, ci taxi bi ay tout, mais nga yàq ko. Sa yaay di la ca jàppale, wala sa papa di la ci jàppale, wala nga dem ci ay sëriñ di ma liggéey pour ma toj tëj sama gémmiñ. Man mi nekk bitim réew di liggéey di la yónnee, bëgg nga avancer.
Te li ma ci jaaxal, kay dem ci sëriñ di, xam naa dana am nu ko mam yi tuddee. Kay dem ci sëriñ ngir liggéey nit ki tëj gémmiñam, la na ko tey moom ci boppam dem ci sëriñ pour que li muy liggéey barkeel.
Waaw, mais
Mais day préférer dem ci sëriñ, mami, ndax dégg nga ma? Dem ci sëriñ, dem liggéey nit ki, au lieu que nga dem ci sëriñ liggéey ne daf maa dénk mbir, damaa bëgg mbir mi daal na barkeel, na fleurir.
Gis nga Benn mère woo, benn femme woo na ma.
Doy na waar. Waaw.
Dafa jënd sept place.
Waaw.
Jox ko rakkam. Ni ko dee ci liggéey. Waa rakk ji di liggéey di lekk. Di liggéey di lekk, te dañu ko di ko liggéey di verser ci tel compte ba oto bi mat. Su oto bi matee nga jël ko. Waa rakk ji di liggéey di lekk, di liggéey di lekk ba oto ba commencé yàqu.
Waaw.
Mu bëgg a nangu oto yi, mbokk yëpp baraawoo ko, mere ko. Ni ko lu tax ngay nangu oto bi? Patati patata, sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay. Man ko nangul sa oto. Nangul sa oto.
Waaw.
Soo ko nangul nga jox ko ab jàmbur un an nga Nga gis ci résultat.
Gis ci résultat.
Pourquoi su bi gars yi bitim réew suñ jëlee benn jàmbur investir ci moom am ci résultat, te soo investir ci sa mbokk doo am résultat?
Laaj ma kan laa yërëm.
Waaw.
Kii liggéey ak ki mbokkam te baax tax muy liggéey ak ki mbokkam.
Waaw.
Te amu ca bànneex, mënatu la dellu gannaaw.
Du am bànneex.
Am na. Kooku pour moom bànneex dina jafe de.
Non.
Su mbokk bonee.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Su kenn dee gas, fukk di suul.
Tegal ma sa baaraam, demaatal rek, jëlaatal ma ci
Réew mi
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Sëriñ bu baax bi, ñu ngi lay ziar.
Waaye yàlla na Yàlla nangu ziar, na ngeen def?
Xanaa di la ziar ak di la dalal sa émission Bokk Wareef.
Maa ngi tudd Abdou Aziz Fall, maa ngi wootee Tivaouane.
Fall, ñu ngi lay ziar ak waa Tivaouane yëpp.
Waaw, ñu ngi suivre seen émission chaque jour ci biir vacances yi. Am na solo loolu.
Macha Allah.
Waaw, mais man nag damay xaw a génn thème bi tuuti.
Ba tey wareef la.
Ci coow prison yi ñu fi doon wax fan yëpp. Ma amoon ci benn xalaat rek. Alaaji Ndoy Baan moom, yaakaar naa ko ci sama xalaat bi.
D'accord.
Mooy ñu jéem a organiser quelque chose comme téléthon. Sénégalais yépp contribuer wu ci. Ñu tabax Comme am na ay superstition yoo xamante ni nee na nu nguur gi lii dañu kii, mais na ko Sénégal yi jël en charge.
Macha Allah.
Ñu ñëpp contribuer si.
Dëgg la.
Ñu tabax ko. Je pense que loolu ñëpp dinañ ci jàpp te dinañu dimbali sunu mbokk yi si nekk, parce que ku ne am nga fa mbokk. Te li nu fi wone léegi métti na. Bu ko defee, kenn dootul am lay naan tabax lii wala lii, na ko Sénégalais yépp jël en charge. Ku ne dugal ci sa loxo. Bu dee benn, ñaar, ñett, mën nañ ko ñu tabax fu prison war a nekk, ñu def ko fa. Te bu boobaa ñépp a koy tabax.
Dëgg la. Bu soobee Yàlla.
Waaw, ñépp koy
Ndoye Bane.
Waaw, loolu moom.
kii, te kenn dootul wax naan nguur gi lii wala état bi lii wala lee. Alaaji Ndoy.
Waaw.
Sama xalaat boobu daal yaakaar naa la ci te ngeen jàpp ci ñu tas ko. Laaj waa réew mi luñ ci xam. Ñépp dugal ci seen loxo. Je pense que ni loolu daal dina am solo, te boobaa kenn dootul am lay naan lii waa, mais lii nu fi gis fan yii, je pense que ni doy na waar.
Doy na waar kay, doy na waar lool.
Ñaaw na, rafetul, te defe naa ni ku si ne war nga am nga contribuer si. Loolu daal, ngeen baal ma ak loolu moo nekkoon sama xalaat.
Xalaat bi macha Allah.
Di leen gërëm, di leen sant.
Xalaat Bu fort la.
bi macha Allah.
Autorité yi ak kilifay télé bi ñu ngi seetaan. Su ñu ci joxee ndigal rek. Su ñu ci joxee ndigal, xam nga ñun nag ndigal la ñuy doxee.
Dëgg la.
Su ñu ci joxee ndigal rek, ñun ñu def organiser téléthon bi.
Mi ngoog.
Waaw, su ko defee àdduna bi yëpp jàpp
ñëpp jàpp ci. Bu ko defee réew mi, au lieu ñu naan état, mais réew mi ku si ne dugal sa loxo. Ñëpp jàpp ci.
Ñu porte su ñu daje mën nga
Coow li jeex.
Bu soobee Yàlla.
ñu dimbali sunu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi sonn boobu ba tey.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Y a des bonnes volontés.
Voilà, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Rafetlu nañu Linguère woote bi.
Xalaat bu rëy a rëy la wax, macha Allah, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Gisaguma fi gouvernement bu fii tabax kaso. Comme Déedéet.
Gisaguloo ko? Moo ne am nañ ci njort.
Non, def nañ ci seen xel yi que ne ku tabax kaso tëdd ci.
Teg nañ xeer ba xeer ba réer fañ ko tegoon.
Mbirum lan? Ku tabax kaso da nga ciy tëdd.
Loolu sénégalais yi dañ ko def seen bopp ba pare, nee nañ ku tabax kaso faaw nga tëdd ci.
Destin destiné, lu waay war a dund daa ko dund de.
Gars yi duñ ci gaaw de.
Nit dem na prison de manière basique, ma Linguère, ci lu yomb.
Te def Dërëmu ciment.
Mais yow itam xam naa ne nañu boo bëggee dara ci président da nga koy waxanteeg madame Macky, madame Marième.
Première
Waaw, déedéet, non, bu dul woon sax Marième Sall, nee nañu daal boo bëggee dara ci borom dëkk, da ngaa jaar ci buur bu jigéen bi.
Boo bëggee cere jaboot da ngay neexal doom ja.
Da ngay neexal doom ja. Wa ilaa nga neexal kay togg cere
Loolu
Non, doom jaay soxna sa rek.
ba. Ah d'accord, très bien.
Mooy yoon bi.
Moom itam dañ la waroon jox daal les affaires de la rue, ci ni ma ko waxee noonu, les affaires de la rue. Waaw, buñ la jéem a utal fu kile, mais nañ la jox mbedd mi rek yow. Waaw, loolu war na mun a nekk. Situation yu taxaw yu temb temb yooyu.
Problème mu askan wi.
Problème, waaw, chargé des affaires de kii. Problème mu askan wi rek.
Dëgg la.
Man war na mën a nekk. Ñu ngi la koy ñaanal te xam naa ne balaa at bi jeex, di nga dégg lu am solo ci yow.
Billaay.
Gisaane kat bee ko gisaane.
Pourtant Buñ ko joxee mu def ci lu am solo ndax li mu xam ci mbedd mi.
Waaye fii ngeen may fayee itam. Linguère itam bu bëggee ma wax ko, boo bëggee ma waxal la leen na loo xam ne da nga Ma wax wala ma noppi.
Non, man kii. Hors caméra.
Yow gis naa sa yoonu France. Sa yoonu dem France dama xam dama xamul ndax buuba dana la bàyyam du la bàyyi.
Du ma la ci weexal
Mais boo demee 10 jours ngay def.
Waaw, du ma bàyyi.
Mbokk yi, loolu moment de récréation la woon, moment de récréation la boo xam ne dañu koy bokk ak yéen, ndax léegi say professeur bi sax buy jàngale ci classe yi, daa ngeen gis daf koy tey indi benn sujet boo xam ne bu ko indee, élèves ya doon nelaw ñëpp dañoo daal di këpp ca table ba di ree. Mu bokk ci pédagogie rek. Ba tey dellu si leen, nañu dellu si ci thème bi. Xam ngeen ne thème bi la ñuy waxtaanee mooy xuloo ya nga xam ne mi ngay am ci biir kër yi, ndey yeeg doom yi di xuloo, doom yeeg ndey yi di xuloo, cousin cousine yi di xuloo, loo xam ne dafa waroon a nekk benn, bu ñu demee ba xaajaloo am ci, ba kenn àndatul ak kenn, yaa problème. Waaye nag problème dara du ko dindi lu dul dialogue, dara du ko dindi lu dul communication, te communication amul rëy, rawatina bu ñu la nee yaa jiite ci kër. Moo tax ñi jiitu, Yàlla li mu leen teg dafa bare lool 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 lool. Ñaare dinaa koy wax, man bu ma fekkee ñaari nit yu xuloo, damay ne ku ca mag, ñu ne diwa mag, ma ne ki mag na yërëm ki nga xam ne moo ca topp, quel que soit ay défaut am. Ki jiitu moo jiitu. Boo jiitoo doomu aadama bi ci àdduna rek, jiitu nga ko ci lépp.
Ci lépp.
Rawatina nag nga ëpp ko expérience. Nit a ngi nekk ci kër, nekk caat, di fa def loo xam ne kenn xamul woon ne dana am ci kër gi. Dara joxu ko ko lu dul manque d'expérience, mbokk yi, moo ko ko jox. Moo tax dafay baax ña nga xam ne dañoo jiitu, Yaa rabbi, ku jiitu yaa jiitu.
Su dundee li nga dund rek teggi li nga teggi de.
Ku jiitu yaa jiitu. Dëgg la, dëgg la. Li nga Dëgg la.
Waaye nag xam nga ku la njëkk a taal may la doom. Mais da ngeen a nekkoon fu ma neex, fu ma bëgg ngeen tegaat fa seen baaraam.
Ba tey, ba tey.
Mooy xam nga.
Waaw.
Ñëw ci sa biir famille, investir ba pare, def sa alalu àdduna yépp, sa jarbaat, sa rak, sa doom, sa mag, sa leneen. Xëy këpp ko ba mu jeex, mu delloo la ay xot. Famille bépp taxaw ne la déedéet, yaa war a muñ, yaa war a jéggale. Alal dafa sax ci xolub borom. Nañuy fàttaleeku loolu. Nit ki koo xañ teraangam doon noonam. Comme li Ndoye Bane di wax. Da ngay nekk bitim réew, nekk fa taaw. Mën nga am sax nga nekk fa sax ñetteelu doomu kër gi.
Ba tey.
Jël sa àdduna yépp liggéey ko, yónnee ko ci kër gi, yaa tabax kër gi.
Yàlla def barke ci yow.
Yaay fay ndox, Yaay fay courant.
Dëgg la.
Bu ñuy sotti ndox mi duñ la yërëm, grand baa ngi ci kaw. Bu ñuy taal lamp yi, lamp boo ne fay leen, ñu ne non, jaru ko, grand baa ngi ci kaw. Bu ñu rombee xale bu jigéen bu nekk ci koñ bi, ñu dóor ko daal jàll, ndax lan?
Ci yàlla.
Grand baa ngi ci kaw, su paree mu ngénteel ma.
Ci kaw sax neexatul ne na woon de.
Waaye yow ca kaw wa nekk ci kaw nekk ci suuf, ci suuf nekk ci kaw, nga naan ma la.
Ca kaw. Ñoo Ñëwaatal nga ne ci kaw nekk ca suuf, ca suuf nekk ca kaw.
Nga pare nag yow grand boobu noonu. Léegi mbir mi bul bee.
Moo tax ñu ne xam nga doomu aadama yi bu ñu xëyee di wëri benn tableau la, ñëpp fay dem, waaye moyul ma ñu ne la tableau ba newatul fii, fee la ne.
Moo tax Moo tax booy dox da ngay faral di def nii, léeg-léeg nga jeew ko góor.
Day daa retournement wu situation. Salaamaaleykum mbokk mi ci ligne bi.
Dem na.
Ah, kooku dem na, kooku dem na. Mami, da ngay àggali wala man ma jàdd ci sa càmmiñ? Wax nga lépp de.
Lu mu wax noonu dafa am solo parce que loolu dafa metti. Su fekkonte nag dañ lay bàyyi nga ñibbisi waat ci réew mi, ñëw toog, amul problème. Parce que ki takku ba tekki ca fajar mën naa takkuwaat ba tekkiwaat ci tàkkusaan. Mais nag dañu ciy boole yàqal la, ndax dañuy damm say tànk, gor say loxo, naan sam yuur. Mooy danañ la dëbb ci sëriñ si, def la leen lu nekk ba Sénégal sam xel dootu fi nekk.
Noo ko doon waxee, ku takk ba tekki.
Da ngay
tekkil say mbokk, lu ko mooy bu say mbokk takkoo ba tekki yóbbu la hôpital.
Kese maa ngi bind.
Te gis nga ci yooyu noonu sa yaay dala ciy jàppale.
Dëgg la.
Nga yàqal sa mag bu nekk bitim réew buy liggéey, bëgg la, bëgg nga avancé.
Ci yàlla.
Xam nga ku la yéene mbooy du la sondi waar.
Du la soññal waar de.
Ah.
Ki la yéene mboy du la sonji Waaw.
ki bëgg nga booy. Du la ne du la soññi ci waar wi, du la ni waaw góor, da lay bàyyi ngay bàyyi rek ba booy.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga?
Bu baax.
Léegi loo sa yaay dala ciy jàppale ci yàq googu ngay yàqal sa mag ju góor wala sa rakk ju góor wala sa mag bu jigéen. Ay femmes yu bari ñu ngi bitim réew, am jom, nekk Amérique wala France wala Allemagne, am jom di liggéey, di yónnee seen kër fii, di jàppale seen mag yeeg seen rakk yeeg seen jàppale seen tante yi ak di jàppale seen dijaay yi. Mais ñi nekk fii jàppale wuñ leen. Loolu kër googu du nu muy amee jàmm. Ak encore nañu moytu maa mën yi dem ci ab sëriñ. Waaw, sama goro damay xeex, sama jëkkër damay xeex, sama jëkkër lii ak lii, sama wujj ba lii ak lii, sama doomu wujj bi day def bac, te su amee ci bac ci amee bac sama gàcce la. Sa doomi wujj su amee bac
doo fexe sa doom am bac. Dëgg la de.
Doo wax sa doom mu góorgóorlu am bac. Sama doom bii day, sama doom wujj bi day def benn test bu muy def gendarmerie, su ko jàllee dañuy yéef ñun kër gi yëpp, bëgguma mu jàll.
Ci yàlla.
Waaw, na échoué.
Subhanallah.
Ku ñeme yàlla ka nag jox lay sungo fa ki reen ni la suulal gasal lii ka day feebar jour examen yu ñaaw yooyu di am ci biir famille yi.
Gis nga Linguère.
Waaw.
Ndoye Bane mi ngi fu am solo. Dafa am itam au sein des familles, d'une famille, koo xam ni dafa sëriñtu ba ñëpp bakko.
Waaw.
Nga bokk ak nit ndey ak baay. Ñeme sëriñ, ñeme bu xaaba, ñeme sëriñ, ñeme sëriñ. Ndax man bu nu waxee sëriñ damay ne sëriñ bi sax amaan na boo ñëwee dana la wax déedéet, bul defee ni defal na. Waaye kay bu xaaba da lay gunge ci la nga xam ne lu safaanu li nga bëgg. Moo tax bu ñu la bàyyee itam nga ni sunu waa kër dan maa bàyyi, danoo nangam, danoo booba yaa am noo mel ba ñëpp teg ci seen bët daal di lay bàyyi. Te kooku du yomb nag ñu lay jàpp de.
Bàyyi wuñ la de, dañ laa ragal. Xam nga lu tax? Bopp bu saxee juróom benn béjjën, fukki bët ak ñaar, su mbëkkewul it ku ko gis daw ko.
Salaamaaleykum ki ci ligne bi.
Maaleykum salaam.
Inspecteur, waxal ak moom.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, fay nañu la.
Jaajëf, noo tudd, fooy woote?
Man maa ngi tudd Cheikh Tidiane Sarr, maa ngi lay woowee Malika.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm.
Waaw, merci beaucoup. C'est que li taxul may woote rek, c'est juste pour wax leen, pour wax ci li ngeen di wax ci nit ñi dem ci sëriñ pour yàq. Parce que chaque jour dama koy samay client. Nee naa yitte ji ngay def pour yàqal nit, boo ko delloo ci sa bopp di nga am lu ëpp li ki nga yàqal am.
Ah, waaw.
C'est que yéen ñi ñàkk xalaat la ko. Man su ma waree sonn ngir nit ki yàqule, effort boobu noonu su ma ko delloo sama jëmm, yéene jooju bu ko yàlla delloo sama kaw rek, man dina am lu ëpp li ki ma yàqal di am. Te nit ki nga xam ne ci bi muy am fekkewuloo ko, li mu am xamoo naka la def Ba Yàlla may ko. Boo xëyee bëgg koo yàqal, da ngay sonal sa bopp rek. Parce que man dafa am benn ngëm-ngëm boo xam ne bii moo ne ci man, ma koy dund. Sama liggéey moo tax sama liggéey li ma ci jaaxal bëriwul. Mooy dama naan man li may am, Yàlla moo ma koy may. Bu ñëpp dee jël te li ma Yàlla jox jeexagul, du ma tax a ñàkk. Mais bis bu Yàlla téye loo xam nag, bu mu ñëpp di financé tamit, du ma tax a am. Moo tax tamit nit ku nekk da nga war a am boobu ngëm-ngëm, gëm ne nit lu muy am Yàlla moo koy may. Mais nag doo toog loxoy neen rek Yàlla may la, Yàlla jox la lim lay jox. Parce que képp koo xam ne kii xëcculoo robinet si biir kër, yaakaar naa bu nit ñi root root, yow da ngay rootaani, mais yow doo am foo rootee. Léegi nag boo bëggee am ndox, il faut nga xëcc robinet sa biir kër pour ndox mi am fu mu jaar ba ñëw sa kër.
Dëgg la.
Yàlla tamit bu lay jox tamit, il faut nga génn am benn effort booy def, am benn yitte booy def tamit, jël lépp wéer ko ci kawam, comme ça mu am moom tamit ci ban yoon lay jaar pour jox la li nga xam ne yow loolu nga soxla. Parce que comme ni ma koy faral di waxee chaque jour, boo fanaanooy julli ak jaamu Yàlla ba set, nit ñi xëy liggéey, yow nga xëy jota mbàjj sàngoo, nga ne li ma doon ñaan Yàlla, Yàlla dina ma ko may. Yàlla ñaan boobu yaakaar naa dina yéex a nangu. Parce que Yàlla doo xam fan la ko jaarale pour jox la ko. Soo fanaanooy julli ak jaamu Yàlla ak ñaan ba set, il faut nga xëy jéem a dox ci mbedd mi wala yaa xam fooy jaar ba dajeeg wërsëg bi nga xam ne bii yow moom la la Yàlla dencaloon, Yàlla mën la koo jox. Mais boo tëddee sa biir ne rek, li nga doon ñaan Yàlla, Yàlla du am ci yoon bu nga ko jaarale pour jox la ko. Moo tax il faut que nit ñi xam ne nit li muy am ginnaaw Yàlla moom moo koy sawlu boppam. Mais nit mënul may kenn, nit tamit mënul xañ kenn, parce que Yàlla moom moo ñu sàkk, moom moo ñuy wërsëgal, moom mooy wërsëgal ku ko neex. Ci kaw nag mu def la mu war a def. Mais boo defulee li nga war a def, Yàlla du xam ci ban yoon la lay dimbalee. Beneen bi mooy wàllu kaso yi ngeen di wax ak fii war nañ fa tabax, fële war nañu fa tabax. Mooy comme ni ma koy faral di waxee chaque jour rek, ñun africains dañuy jël poste def ko position. Maanaam yow da nekk ci benn poste rek, nga jël ko def ko position, dafa ne yow poste bi yow mooy sa position. Loo ci bëgg def mën ko ci def. Fàtte nga ne sax yow boo duggee sa biir néeg, yow ak nit ñi yéen a képp yem. Xam nga tey jii yow di nga wax ba ñu teg la fi ñu la war a teg, ba nit ñi am ci yow yaakaar, ba teg la fi nga doon laaj, parce que dañu am ci yow yaakaar pour nga dimbale leen, yow nga dem toogal fa sa bopp. Parce que tey jii képp ku mu doon ko nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite war a defar, képp ko ku ci nekk am nga njaboot te yaa ngi def le maximum pour toppatoo sa njaboot, pour teg leen ci condition yu baax. Pourquoi pas yow mënoo xalaat ñi nga xam ne ñii nag ñoom amuñ, malgré amuñ, waxuma la condition yu baax, mais amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, amuñu fu ñu tëdd. Yow amuloo ci yow ñoom, amuloo ci benn xolu yërmande boo xam ne bi yow moom nga war a def pour ñoom, amuloo lenn looy xalaat pour ñoom. Ci ban yoon ngeen war a jaar pour trouver solution? Parce que tey jii, comme ni ma koy wax faral di waxee, jàkk il faut que mu am njiit, waaye nag tekkiwul ne imam bi moo ëpp ñu xam-xam, déedéet. Mais bu la Yàlla jiitalee Waaw, bu la Yàlla jiitalee, kon yow defal li nga xam ne li moom moo tax ñu jiital la.
Farankulaayu na. Jërëjëf.
Defal li nga xam ne tey moom la li ñu am, maanaam yaakaar bi ni ñu am ci yow ba tax ñu jiital la. Defal la maximum pour fexe ba loolu noonu, bu nit ñi bu seen yaakaar tas te parce que Yàlla moo ne ku tas yaakaar ku la yaakaar, ma tas sa yaakaar. Kon ñoom nañu fexe jéem, nañu fexe di maanaam di defar yaakaar nit ñi ka bañ yàq seen yaakaar, parce que ku yàq yaakaaru nit, Yàlla tas sa yaakaar. Moo tax koo ci gis mu falu tamit, xam nga ba nit ñi yaakaar nga def la la neex, bu ëllëgee soo wàccee benn weer, ñaari weer, kenn dootu la xàmmee, day mel ni yow da ngaa mujjee dee, parce que dootoo dund. Parce que doo ñu nga doon àndal démb ak barki démb, dootoo mën a toog ak ñoom.
Jërëjëf.
Parce que te tamit ñi nekk tey mënoo toog ak ñoom. Su boobaa yow tamit da ngay daal di deere, parce que dee nga ci xool nit ñi, kenn xamatu ndax yaa ngi dund wala dundatuloo. Moo tax nit ñi nañuy faral di bàyyi xel ëllëg, parce que xam ne dund dafa gàtt. Tey li nga mën a dund tey, ëllëg mun nga xëy ñàkkaat lépp.
Jërëjëf waay.
Nañu dollee bàyyi xel Yàlla, dollee dellu ci Yàlla, xam ne Yàlla moom mooy lépp quoi.
Incha Allah.
Merci, c'est fort.
Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup.
C'est fort.
Moo tax ku ne war ngaa fexe sa dund am njëriñ. Boo dee bu dund bi amee njëriñ, moo xam ci yërmande la, parce que am dañu koy wax rek, waaye na ngeen toogee nii di wax ak nit ñi, di leen defal, dana am lu bare lu muy def Nit ñi daañ leen soxla, daañ leen ñaanal. Waaye nekk ci biir société di def naka sa dul noonu, ba nit ñi nga génne leen seen xol, kooku kenn ñaanu ko Yàlla.
Kenn ñaanu ko.
Waaye nag ngeen may ma rek ma daa dee, xam ngeen ne wax naa ko sànq ca ndorteelu émission bi, sponsor yi dañ caa am solo lool lool lool.
Lool, lool.
Mami Linguère nee na waxtu bi bu jotee moom dafay bëgg njóobeen bi ñu tegal ko kaasu Coca Cola.
Bu ñàkk.
Mu bu ko defee, waaw, bu ko defee waxuma sax taas, waaye kaasu Coca Cola. Bu boobaa mu am nu mu defanteeg moom. Waaye nag bu boobaa itam dama lay joxaale poste cash, carte bu baax bi, la carte bleue.
Ma jox carte.
Jigéenu Poste yi ñu ngi leen di nuyu. Pati seen fidélité moo nu neex, yéen sunu ay xarit. Nañ leen dem benn clin d'œil à la régie, bu ko defee ñu dellu si waat ci plateau bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, waaye nag itam kontaan nañu ci soxna Oumou Diagne Tandine, ma nga ca Herblay ca France. Linguère nee na kontaan na ci Wareef.
Wallaay.
Ñu ne ko ay ci, waaye li mu wax Ndoye Bane mënuma ko koo wax.
Waaw, mais yow.
Ñu daal di dikkaat ba tey ci thème bi, bu nu ko fàtte di ko waxaat, daf cay baax. Balaay lenn nag, balaay lenn, nañ leen demandoo à la régie xool reportage bi nga xam ne sunu xarit Ndoye Bane defoon nañu ko.
Témoignage.
Bu ko defee ñu dellu si ci plateau bi.
Munta am jàmm ndax njëkke yi ak goro yi, ndax njëkke yi dañuy sonal seen jabaru càmmiñ yi. Mayuñu leen jàmm, mayuñu leen salaam. Ndax première jaxase mooy di wut kii doomi kii la, kii doomi kii la, te ñëpp nga bokk ak seen papa ndey ak baay. Loolu mooy première jaxase. Te loolu day tas kër. Dangay sonal sa càmmiñ, sonal sa jabari càmmiñ, sonal sa doomi càmmiñ.
Mais doomu baay yi nekk ci biir kër yi ak doomu ndey yi.
Doomu ndey yi ñoo gën a sonle ñëpp, ndax yërëmatuñ kenn. Ki ñaan daf ciy dugg. Ndax ku ci ëppale sa moroom rek won ko ko.
Kon mbokk amatul.
Mbokk amatul, mbokk bareetul de. Du ma ne amatul, waaye bareetul. Ndax kenn dimbaleetul kenn. Lu waaye tane nit won ko ko. Te loolu baaxul. Loolu baaxul. Nit day dimbali mbokkam te Yàlla tax. Waaye mbokk amatul. Xarit si sax a gën mbokk léegi. Jaambur yi sax a gën mbokk léegi.
Léegi ki ñaanante gi daa dugg ci mbokk gi.
Ki ñaanante dugg na ci mbokk gi, ndax tey jii boo amee sa mbokk bu amul, sonn na. Dootoo ko faale. Booy def doo ko tàggu, booy wax doo ko tàggu. Te Yàlla mooy séddale.
Yow da ngaa dund loolu.
Man dama koo dund. Man damaa dund ki ñaan ci biir mbokk, damaa dund ki ñaan ci doomu baay, damaa dund ki ñaan ci famille. Ba tax na daal loolu jar naa wax bu baax a baax a baax a baax. Ndax mi ngi tas réew mi. Ki ñaan a ngi tas réew mi. Ci mbokk gi, ci doomi baay, ci kër yi. Gore yi nañ jàppale seen doom yu góor yi, jàppale seen doom yu góor yi, ndax bu ñu meree seen doom ju góor mer te xamuñu la ñuy la jabar yi dund.
Kër yi du am jàmm.
Kër yi du am jàmm. Gone yi du am jàmm, mu indi dëngoo boo xam ne kenn xamul fu muy egg.
Léegi nag yow?
Man daal léegi maa ngi ñaan daal ñëpp nañ def seen warugar ci mbokk gi, def warugar ci seeni goro, seeni mbokk. Léegi mbokk li tax ma ne la amatul. Man mii di wax ak yow, yoral naa koo xam ne ki sama deret la bor. Daaw ba ren toujours mu woo ma, woo sama njaboot di ko laaj te awma ko.
Ama yaa ko yoreel bor nag?
Waaw, maa ko yoral bor, waaye awma ko. Dama doon liggéey, feebar dab na ma, liggéeyatuma te mi ngi ma sonal. Tey bu ma amoon ku ma ci dimbali ngir jëmmi Yàlla, ngir alali Yàlla muy asaka, ma fayee ko ko, wala wa illaa kuy def te Yàlla tax.
Dalaa jaral ba ku la jox asaka nga
Ma jox ko ko te toog.
Te sa mbokk la.
Sama deret la. Sama deret la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ko gisandoo. Kooku itam jukki na lépp lu ne ci fóot gi, ndax laal na ci njëkke yi, laal ci doomu ndey yi, laal ci ku ne. Moo tax itam am na fu mu mujjee fu am solo. Inspecteur ñu ngi ciy wax, nee na dafa amee bor. Léeg-léeg bor sax yàq sa diggante ak sa mbokk, ndax ka mu amal bor xam naa ne borom a ko ëppale, waaye daaw ba ren nee na te mënu koo baal.
Nee na ma ki nga xam ne moom laa yoreel, mu doon sama mbokk, doon sama deret.
Bor bi dafa bare.
Ay 150 000 yooyu. Nee na ma du ma nelaw, moo may yee, moo may tëral, ay doom ñoo may yee.
Àddunaam dafa naqadi fu mu ne nii ndax loolu.
Ñoom it dañoo àdduna dafa ndax loolu, te nee na moom amu ko.
Amu ko, munu ko. Xam nga loolu taxul mu ñëw fi, mais tey su da gisoon sax kuy génne asaka ba mën a fay ko pour mën a nopp, mën a nekk, nee na mu mën a nekk. Nee na man su ci yoo xam ne xam nga lépp mënul jàll, nee na ma xew sax su amee ci famille bi day ragal a dem ndax day bañ a dajeek moom foofu, te kooku mbokkam la.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar séq nu teraanga gune. Mais nee na ma kooku soxluwul sax li ma koy fay, soxluwu ko, mais daf ma faa daf ko faa poñe.
Daf ko Coince.
Da ko fa coince.
Ci yàlla.
Nee na loolu mooy problème.
D'accord.
Comprendre te am na ñoo xam ne gor yoo xam ne suñ la yorelee soo dañoo ragal bor.
Buñ la mënta fay dañ lay
Te dëkk bi, àdduna bi mënoo fee dox sans bor.
Waaye dégg naa dara nag. Mami dana ca d'accord, faye ko ji bor ñu fay la ko. Du sa ngóore dafa fekk nga fekk ko Ndax la jàppoon waa ji bu ko bàyyiwulee du la mën a fay.
Nga fekk ko fa.
Manel Diop woyoon na ko fi de.
Naka la ko woyee?
Li ma jàppoon ba ma leb la, saa yu ma bàyyee ma ñëw fay si.
Kana ko woyoon?
Manel Diop.
Manel. Ah, ma ngoog, jeex na.
Te nag mais nag dafa am ñoo xam du ay faykatu bor nag. Ay ñoo xam ay truand lañu.
Dëgg la.
Dañ lay leb ba pare ni fees.
Bañ ko sax boole seen programme.
Voilà.
Xam nga fay amal nit ki ne danaa ko fay bu ma yoree, mais amal nit ki ne du ma ko fay itam am na.
yor lu ñu fay. Du ma ko fay. Lool.
Il a raison.
Mais ci biiru mbokk. Xam nga damay wax ma ne ki nga bokkal.
Waaw.
Tane ko te dimbali woo ko. Bu dee rikk na nga am ngor ba bu ko jaale ji. Ndax boo jëndoon seringue xëy na la ko metti wàññeeku. Soo jëndoon ordonnance mu wàññeeku. Mën naa am xëy na bu ne ko woon bor boobu baal naa la ko. Gis nga làmmiñ doy. Dafa won lu gën a diis dimbali ma tamit dëgg ca xolub ka mu jóge. Gor dafa sonn, du rus naa yelwaan te du ñaan. Boo ko tanee dimbali ko. Nit ki da nga koy dimbali ci bi mu ko soxlaa.
Dëgg la.
Ndimbal bu la ko nit ki laajee nga soogay di ko jox sax sa feetul. Mais am na mbokk yoo xam ne ci seen am-am ci lañ lay xor ñoo ñal. Mais nag man loolu li ma koy jàppee mooy ku juddoo ci ruum, salaire boo njëkk am mat la orthopédie nga koy jëndee di wut foo nooyelee sa ndong.
Ndax da nga ko namoon. Moo tax léeg-léeg nga gis ko, gis nañ ko fi ci benn kilifa, dégg naa dafa tabax ay yëf ba noppi, nit ñi ñëw pour dëkk naroon koo fay, mu ne baal na ko. Léeg-léeg nga gis ci kër yoo xam ne itam da ngay gis éléments yi, employés yi ñëw jël avance, kilifa gi daal di jékki-jékki ne baale na.
Mais man xam naa ku dëkkoon Derklé gi, defe naa Youssou Lakkum mooy président ASC Walidane, man fa laa dëkk.
Waaw.
Mais su tabaski jotee, weer jotaan, weeru tabaski su jotee Man cité Marguerite laa dëkk, waaw.
Cité Marguerite nga dëkk? Man dama branché.
Yow da nga may topp. Xëy nga.
Sama Marie Camara ba fa la dëkk.
Waaw.
Sama xaritu bopp.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Su tabaski jotaan, locataires yi nekk ci immeuble bi kenn du fay.
Waaw. Oui, loolu.
Pour que mu teggil leen ko, pour que nit ñi mën a tabaski tabaski bu neex. Xam nga loolu nit ku baax moo koy def, nit ku yéwén moo koy def, jullit dëgg mooy defar loolu.
Defkat yu baax yi aussi ñu ngi ci àdduna.
Mi Mi ngi ci dëkk Encore bi coow yi, xam nga dañ ni kër rek, coow yi am ci biir kër yi.
sutura.
Immeuble quatre étages, ña fa bokk ñëpp kenn bokkul maam, da ngeen faa daje rek.
Te njaboot ngeen.
Njaboot soo leen góorgóorloo, jàppalante, jàmm mën naa am ci immeuble ba. Ku nekk jëm fa moo jël la nga war a jël, ku nekk yem fa nga war a jëm, ngeen respecté borom kër gi, di defar kër gi, di jàppale borom kër gi, communication bi di jàll, jàmm mën a am. Ngeen romb di nuyoonte, maanaam jàmm mën a am. Mais su fekkee ku nekk su kopp rek su dalee ci sa bunt nga indi histoire, wala yow ngay locataire, may locataire, ngay romb doo ma nuyoo, di ma jaay affaire, man tam dama naan la carrément, xam nga mooy loolu. Xam nga su ko defee sa doom ak samay doom du ñu demalante, man ak yow du ñu demalante, sunu soxna yi duñu demalante. Pourtant immeuble boobu, dëkkandoo boobu, lu ne xaj na fa. Soo leen jàppalante da ngay gis loué taxul nga nekk pauvre de.
Dëgg la.
Nga loué ci kër, nga yaakaar ne borom kër ga moom mu yaag borom kër ga yaakaar ne loué na la tax na moo la gën.
Taxul Waaw.
Mais Da nga loué ci kër.
Et puis dafa am Wax nga lu am solo. Yow itam boo soxlawul woon yëf bi doo def location. Parce que da nga loué pour di faj ay mbir. Moo xam yaa ko fajal sa bopp, moo xam da nga ko dugal ci kii dafa soxla kii, kii soxla kii, c'est ça.
Da ngaa am Da ngay am terrain.
Wax nga wax bu am solo. Waaw.
Yóbbu ko banque.
Waaw.
Banque jox la 100 millions.
Waaw.
Nga immeuble ko.
Waaw.
Ñi loué di fay. Ngay fay banque. Ñun xam ne nu muy dem.
Léegi saa ñu ne amul dara, dafa loué.
Dafa
Faaw ma dugal Linguère ci li ñuy wax, parce que am na léeg-léeg ñu ne amul dara te dafa loué sama kër, bu amoon na dem dëkkal boppam.
Non, non, non,
Bu kenn dul woon loué, dëkk bi du dox.
Ak am ndam.
Aha.
Ki moom kër gi di luye amul ndam de. Ki luye di fay bu weer wi dee, kooko am ndam.
Fay bu jaadu.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Mi ngi lay raxasal di la bombal, lu yàqu mu defar, te heure buy dem bàyyi la ko fa. Heure bu amee feneen fu mu dem, bàyyi la fa këram.
Waaw.
Mën naa am itam ñàkkul kër, ma nga ko bàyyi ca ginnaawam. Foo nga dëkk xëy na dafa gën a jege fa muy liggéey, wala mu bëgg a jóge fa mu dëkk. Ndax njaboot a tax mu ñëw dëkk xëy na ak yow. Waaye su weer wi dee, moom miy lem di la jox ak am njukkal. Mais dafa am ñoo xam ne nag dañ lay luyee ba pare di la fayee ko, bëgg laa jàppee jaam.
Linguère, dama ci dégg balaa noo jël ki ci ligne bi ñu naan góor luwe la sax a gën jigéen luwe la.
Ñoo xam duñ fay de.
Ndax jigéen bu la luwee, léeg-léeg boo rombee sañse sañse bu metti da koy choqué de. Boo melee ni Evatra ne Mami Linguère luwee dong di solo ni muy solo. Am na fi.
C'est-à-dire luye kër li ci metti mooy nga dëkk ak borom kër gi.
Dañu yaakaar ni
Ah, jëlaa leen ki ci ligne bi.
Allo, allo, asalaamaaleykum.
Moo ne ma nga fa de.
Ku baax ki ci ligne bi, ñu ngi lay ziar.
Man daal Danaa génn wareef dem ba ca bintu ba làkkatu woote ndax nga wax ma yu neex yi.
Allo?
Xam nga wax ju neex ne wala fa wax dëgg nee na sarax la, dafay neexal xol.
Wallaay.
Waaw.
Dégg nga, gis nga loué ci kër taxul des fois nga loué ci kër gën a nekk noble sax borom kër gi. Kon ko nekk am xam nga loué ci kër taxul nga nekk baadoola wala taxul nga nekk wala nga kii. Non, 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 na ku nekk respecté moromam.
Ndeysaan.
Weer wi dee laa la war a fay.
Dëgg la.
Weer wi dee ma fay la.
Dëgg la.
Man tam li yow it li nga war a séq ak man def ko, kër gi am jàmm.
Dëgg la. Loolu tam ba tey waxi famille la de, mbokk yi.
Waaye Voilà, loolu ci biir loolu lépp, loolu lépp ci biir kër gi.
Kenn du ko weddi.
Te soo luwee ci kër doon góor, weer wi dee fayoo, yaa ngi yablu sa jabar.
Dëgg la.
Yaa ngi yablu say doom.
Dëgg la.
Yow borom kër gi, jabar yeeg kii yi dañu borom kër su tëddee bu guddi, mais ndoy baan mi dëkk ci kaw ba léegi 2 mois ngi nii mi ngi ma yoreel. Sa jabar, sama jabar ak sa jabar suñu dajee ci boutique bi, jabaru borom kër gi day wan sama jabar ka ne Mais Non.
Mais li ngay wax dafa garaaw. kii mat na scénario. Pour te dire jigéen di nekk suñu diggante.
jigéen dañu garaaw. Tey ji
Sa doom sax bu jooyee ñu ne waaye moom du noppi nag, mi ngi Dëkk baayam dëkk kenn fayul ba pare muy jooy.
Mi ngi nii ñaari weer a ngi nii fayu.
Bu kenn jooy.
Moo tax.
Bul sol mbubb mu rafet.
Sol mbubb mu rafet.
Bul parfumé wu.
Gis nga.
Gaaf la fa. Bul am gan gu riche.
Gis nga Moo tax.
Ah, bul am gan gu riche.
Gan gu riche.
Gan gu riche.
Kala luwee gis ko.
Gis ko.
Ah.
Mu romb dugg.
Kon de melul ne madame Sidibé ndax moom dalay daal di yaatal ne la kaay toog na gan yi wàcc.
Am na ñoo xamante ne buñ la luyee wala nga xewle.
Non, fi nga nekk am solo mami.
Li gën a metti ci Ndakaaru.
Waaw.
Da ngay xewle.
Waaw.
Dëkk ak nit ci immeuble.
Waaw.
Ki nga dëkkal mooy sa mbokk, ndax boo nee wuyaay yooyu wuy sama ndey balaa sapeur pompier egsi mooy njëkk a ñëw. Te buy dikk potum ndox bi muy
Li nga dellu ci ligne bi, jëlal ma ka ca ne.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam mami.
Waa soxna su baax si, namm nañ la de.
Ah mami, sañse nga mami, danga maa neex.
Wuy ma bëgg ngeen bég rek.
Ah, sañse nga man de, xaw ma ndax am nga wujju wala amu wujju, waaye yërëm naa ko wujju
Am naa 16.
Wujjam a ngi toog, wujj bu njëkk mana.
Wuy ma.
Maay wujjam bu njëkk, loo wax ci man?
Waaw, wuy ma Sénégal.
Eh, nañ tendance. Yow man nag loo ma waxal?
Doo yow.
Ah, yaa ko daak, yaa ko daak.
I déggal jay na ma kii mën na denc, yow kii góor la, mën na denc ñaari jabar.
Man nag Ndoye Bane laa bëggoon waxal.
Aca bismillah, suñu góor a ngi lay déglu.
Ndoye Bane, damaa bëgg nga wax ci douanier yi nga xamante ne fu ñu leen affecté ñu bàyyi fa seen empreinte.
Yaa ngi koy tëjlu nag.
Daal wan tëj lu waxal.
Fu ñu dem bàyyi fa doom.
Luñ bàyyi seen dëkk.
Douanier yi buñ leen affecté fu ñu dem ñu bàyyi fa doom, affecté waat leen feneen ñu bàyyi fa doom. Am nañu doom yu dul jeex. Man mi di wax ak yow temps yi dama waaru, maa ngi dëkk États-Unis. Mais dama toog Facebook am ñaari nit yu ma demandé ma ami Facebook, nekkete yoo samay doomu bàyyi leen, man xamuma ci dara.
Oh là là.
Léegi.
Man daal damaa toog ma woon photo bi sama yaay ne ma waaye yow niroo nga kii de. Ma ne déedéet, dëgg la kay, xaw nañu niroo. Noonu ma toog ma wax ak sama grand frère bi, mu ne ma moom tamit dafa gis ne nekk na ami ak ñooñu Facebook mais xamu leen. Mais yàgg naa dégg depuis ma nekk xale ni que sama papa dafa am ay doom yu dul jeex ci biti. Mais ñun xamantewuñu te dafa ñaaw tamit ñu toog ah jékki-jékki di tasanteeg ñoom ay Facebook, nekkete yoo ñoo bokk pap. Ñu toog di waxtaan, ñu ne ma seen papa nii la tudd, nii la tudd, fan la dëkk, ñu wax ma. Ma ne non non, lii c'est pas possible, damaa bëgg daa ngay wax ci góor yi parce que Sénégal dañ def war a def loi boo xamante ne comme États-Unis, muy góor muy jigéen, ku ci am doom téyewoo ses responsabilités ñu tëj la ci kaso.
Mais affaire boobu nga wax du douanier yi rek de, xam nga nag mbir moom dañ lay affecté rek.
Ah waaye Douanier yi ñoo ci gën a fës.
Waaw, ñoom ñëpp la. Loolu moom ni affectation, xam nga tey ji moo tax suñ la affecté fenn ngay gars yi di demander pour
affecté ñëpp
ak sa famille.
yóbbaale seen sa soxna, soo yóbbaale sa soxna mooy
Waaye métti na torop, métti na torop ci ñun nga dem ba nekk mag nii di taseeg ay nit
Non, métti na moom.
Ndoye, doo ma ko laajal naka la mujjee ak doom baayam yi?
Facebook, nekk te yoo yena yena yena
Waaw, noo mujjee ak doomu bàyyi?
Waaw, man maa ngi def contact ak ñoom, ñu ngi wax, ñu ne ma ñoom tamit bëgg nañ di am contact ak ñun.
Ah, très bien.
Ñoom xam nañ tamit ni que sama papa am na ay doom ci biti, mais ñoom tamit xamuñu ci woon dara. Te ku jigéen ki nee na moom ba mu ma gisee xamuma, man tamit xamuma ko, mais nee na dafa sentir ni que maag moom dañu niroo. Léegi nag moom ak magam bu góor bi ñu yónnee ma tamit demande d'ajout, nekk te yoo samay doomu baay lañu.
Presque ñun ñoo maase ah.
Mbaa doon da ana seen yaay daf ko takkoon?
Waa, takkoon na seen yaay. Sama yaay la ba ma ko laajee, parce que moom tamit dafa takkoon sama yaay. Léegi sama yaay ba mu demee ba muñ ba sonn, sama yaay neen dafa jékki-jékki gisatu ko, parce que noonu la def tamit yaay ñu de. Moom daal day jékki-jékki doo ko gis, mu ne teel ne may kenn du ko gis, mu toog ba mu neex ko mu ñëw ne may naa la sa baat. Noonu na ma def, noonu la def sama yaay, def ko tamit yaay ñeneen ñooñu tamit di ma expliquer. Wax naa sax rek seen yaay. Après ñu toog fii, sama yaay moom dafa jooy bay bëgg a dee. Seen yaay tamit ba muy woote, sama yaay nee na moom xamu ko, mais gëm na ni tamit nit ku baax la. Mère bi ne instant l'essentiel mooy comme que xale yi ñoom ñoo bokk, nañ def tout ba bu ñu perdre contact bi. Te instant bi man tamit maa ngi toog ci Facebook bi, képp ku ma gis ku niroog man rek ma ajouté la.
Ku niroog yow wala ku sant sant bi nga sant.
Billaahi, sama papa nag, man dëgg la sax, xëy na am na yu bëri yu mu def sama yaay yoo xamante ne neexuma, mais man yàllaa def dama kaa bëgg sama biir xol.
Ah voilà, sa ak lu mu mënti doon sa papa la rek.
Bàyyi la.
Dëgg la.
Lu mu mënti doon sa papa la, sa papa la. Am na ci ay erreur de jeunesse yoo xam ni mu munul, bon, lu munul ñàkk ci xale wala ci nit daal, mais xamal ni sa papa la rek. Su dee naan sàngara sa papa la, su dee kayang kayang ci mbedd mi sa papa la. Suturaal ko, jàppale ko te jéem a wër say rak nga ànd ak ñoom ngeen góorgóorlu bu baax.
Waaw, incha allah dinaa def loolu. Mami nag, mami sañse nga, man mami yow dig ma rey rek ci télé bi.
Dama la ko tuddee, mais beneen bi ma la ci yóbbante mooy bu ngeen toogee bu leen di waxtaanee seen kii papa, ndax xam nga jëfi baay ak yaay jalu muus la, heure boo wàqee gis lu takk say loxo te ndox du ko raxas.
Dëgg la.
Waaye yéen tey yéen a mën a rafetal ànd bi mu rafet, mooy jàppante leen, bëggante leen, mottalente leen. Bu ngeen ñëwee dem leen ngeen seetante ji.
Incha allah dinañ def loolu.
D'accord.
Merci beaucoup, bye bye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen itam jërëjëf. Moom indi na histoire bu ma seddal ndeysaan.
Gis nga yii nii.
Àdduna dafa doy waar. Moo tax balaa ngaa xam ne sax doom baay neex na nga ñàkk ko, boo ko amulee.
Dëgg la.
Danga ci da ngay wéet.
Na góor ñi ñun góor ñi nag dee naa la, ñun góor ñi ñi ci jub dañoo bariwul de.
Dëgg la.
Da ngay nekk Ndakaar ñu affecté la Tamba.
Waaw.
Nga takk fa jabar te sa jabar du ko yëg.
Dëgg la.
Nga am fa 15 doom te sa jabar du ko yëg.
Dëgg la.
Fekk yaa ngi bàyyi 5 doom Ndakaaru.
Dëgg la.
Donc moo tax yenn fonctionnaires yi nga xam ni dañoo kii dañuy bëgg di yóbbaale seen soxna. Suñu yóbbaale seen soxna pour danger bi du garaaw.
Dina xaw a wàññeeku.
Mais jeune enseignant bu am 30 ans bàyyi fii jabar nga yóbbu ko ba Kolda nga bàyyi ko fa. Te xale yi jigéen yu rafet yi nekk foofu ca Kolda. Mais même loo bañ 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 xale yi fépp la, même su fekkee dañ la jógee Kolda indi la fii Ndakaaru, nga bàyyi jabar Kolda, soo góorgóorlu ba baax a baax, soo moytul def na ko su du noonu. Moo waral gars yi ci bari, fonctionnaire yi ci bari, ca ña ma ko war a wax nag du ñëpp, ñu ci bari am nañu ay doom ca fi ñu leen affecté. Mais nag li ma ci bëgg mooy nga jël say responsabilité. Soo amee doom wala nga takk fa jabar, nga ni sa jabar takk naa fi jabar, gis naa mënoo ñëw te bëgguma mooy yàlla, takk naa fi jabar. Wala bayee da fekkee heure de jeunesse de la fa dal nga ni carrément dama am doom, mu leer, am naa fi doom.
Mais Ndoye Bane, dafa am loo xam ne dañu koy dee wax, li ngay wax dëgg la. Dañuy dee wax souvent ne diw dafa ragal jabar, mais il faut reconnaître que dafa am góor yi amul courage. Moo xam situation bu mu mënti doon. Ils ne sont pas courageux pour di wax yëf yi nu mu demee. Mooy waral ñu jur doom ci àll ba, jël doom ja nëbb ko fa ba mu màgg ba mu màgg, ñëwuñu wax ko seen soxna. Bu ko defee ñi mel ni Eva dañuy wax ne soxna see ko bun xataal moo tax waxul, mais nit ki ci boppam mooy manqué courage pour ñu wax dëgg.
Mais nag dafa jar di wax léegi, xam nga lu tax?
Waaw.
Jamono dafa soppeeku.
Dëgg la kay.
Ak nouvelle technologie bi.
Xale yi dañuy doxaanante de.
Dañuy sëyante.
Dëgg la.
Te duñu gisante.
Waaw, d'accord.
Bu ko ci defee Boo xamante ne ay doomi bàyyi lanu.
dafa jar di wax.
Loolu gàcce ak àdduna la goo xamante ne ni bu ko kenn teg sa njaboot.
Li mu wax
ndax xale yi dañ ciy jaare bañ la, ndax xale yi bu ñuy bëgg dañuy joxe xol, joxe xëtër.
Gis nañ ko ci maris gi, ñaari élèves yu ci benn école, je vais dire pas côté yooyu. Ñaari élèves yoo xam ne dañu doon xeex. Ba ñu woowee seen papa, benn papa bi la. Xale yi toujours dañuy xeexoo, mujj bi ñu convoqué seen papa. Bi ñu ñëwee, papa bi wuyu si pour kii, moo wuyu si pour kii. Yooyu yëpp dañ ko fiy gis.
Ñaari xale yu jigéen ñi, xale bu góor ak xale bu jigéen, kii nekkoon Gaston Berger, kii nekk étudiant fii.
Waaw.
Ñu dajee France, bëggante ñoom ñaar te ñoo bokk benn baay.
Tu vois, tu vois.
Yu met donc Góor ñi ñoo koy def, nee naa leen lépp góor ñi la, góor ñi.
yal na yàlla musal ñu.
Lu ñuy dugg ne man na soo.
Góor ñi day Ndoye Bane seen xarit la, waaye nee na tey teg na baaraam ci faits et gestes yi, ngeen xoolaat bu baax li ngeen di doxalee. Ku waxtu boo xam ne ñu ngi wax dara, dama koy wax duñ ci tàyyi.
Boo xamee ne lu ni mel dalaa dal, da ngay daw gaaw régler situation. Nit day profiter ci mbir pour def mbir. Ah.
Waaw.
Inspecteur, jëlal ma ki mujj ki ci ligne bi.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, tonton Ndoye Bane.
Waaw, na ngeen def?
Maa ngi lay woo Italie.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di nuyu ñoom Eva Tra.
Ñii bu leen nuyu, tonton bi nga ma wax da leen a metti.
Waaw, ma ni maa ngi leen di nuyu baax a baax, maa ngi lay woo Italie.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, di nuyu sama doom baay Mami Diop, man Ousmane Diop laa tudd nag. Xam naa ni kontaan naa trop nag ci moom, ndax Jóobeen Jóobeen rek mën a mel nii nag. Loolu moom Jóobeen rek
Mais ñaari Jóobeen la fi nekk de.
Benn la, benn la.
Waaw.
Benn la.
Waaw, léegi may profité nag di wax parce que ndaw soos génnee États-Unis.
Diop, ñu ngi lay ziar.
Ndeysaan, jàngal nga ko diine, mais Ndoye, da ngay comprendre parce que xam naa ni jeune la, mais régime ba mu nekk.
Waaw.
Côté boobu lay waxee, parce que su fekkee fa la yaroo moom, fi ñu toll nii régime boobu lay gis, moo tax du mën a xam, parce que dafay xaw a venger wu automatiquement. Parce que ñun ñi nekk fii ci bitim réew, soo xoolee suñu doom yi, suñu fa yaroo ba commencé xam seen droit, bon, dañuy agressif, dañuy tëb, ñoom noonu lay doxee te diine nu mu ko santaane, projet nga ko ci, ndeysaan, xam na ko. Mais li tax man dama ciy gën a tiré, li tax mi gën a garaaw yu mel noonu, parce que léegi àdduna bi ku ci mel ni ñun di xamante jigéen ci Facebook, loolu moo wax dafa doy waar. Te su nekkoon góor kay nekk jigéen, ñoom ñaar ñu xamante ba mbëggeel nar cee juddu. Ndoy mba ndoy baan, loolu beneen affaire la. Comme xale yi nga xam ne dañuy judd duñ xamante, te léegi da ngay gis Facebook, léegi nit ñi da ngeen di xamante, ngeen baal ma ci wax ji, mun ngeen bëggante ci Facebook, mun ngeen doxaan comme ñun ñi ñibbisi ñëw ba nekk yoon, ndax fekk na yow ñoo bokk benn sang. Xam nga loolu tamit dafa doy waar. Affaire bu doy waar nga noonu, affaire bu doy waar nga noonu. Kon moo tax fi ñu toll nii ñun góor nañuy osé, suñu amee suñuy doom nañ koy déclarer wala comme Ñu leen xamee, ni ñu leen boole, parce que àdduna bi léegi dafa soppeeku, lu ne mi ngi ci léegi, lu ne mi ngi ci.
C'est ça, jël say responsabilité.
Te man affaire boobu man mooy jàngat boobu laa ci xool, parce que ñaar ñu bokk ba ay doon ay doomu baay, kii mënoon a doon tey góor, kii doon jigéen, parce que da ngay toog ci Facebook léegi da ngay gis xale bu jigéen mu rafet, mu envoyé la demande, yow doo ci bàyyi xel. Mais lii am nag lu ñu naan miracle la, hasard la, parce que suñu borom moo leen wane ñoom ñaar. Suñu borom moo leen wane ñoom ñaar. Moo tax xale bi xale la, jigéen la, waaye soo moo ci soo xoolee ba ci biir ay atam da koo def ci réew mi. Léegi régime ba muy dund, loolu lay dundee, moo tax mu tëb agressif, moo tax lu bëri xamu ko, parce que moo tax mu tëb wala ni sam papa ni sam papa nii, parce que ku xam wala ku kii doo li nga ko wax dëgg la, dina suturaal papaam, waaye dëgg mer moo ko ci jàpp, ak tamit tubaab ak dund yi ci bitim réew noonu lañ da ngay gis sax tubaab mun na ci yóbbu baayam, mun na ko ci tëj, mun na ko ci naka tuddul noonu ñi ci, parce que am na ay émission yi daw fii nga gis ñu teg papa ji teg yaay ñu leen di juger naan yéeg nii. Léegi suñ fi yaroo nag, dëgg la, wàccuñ seen diine, mais ñoom loolu la ñuy topp ak xam naa école ba muy jàng.
Moom la ñu gëm.
Waaye ñi la ciy gërëm parce que teg nga ko ci yoon, jàngal nga ko. Man mii di wax sax foofu ma ba xaw naa ànd ak moom, waaye après li nga wax dëgg la, amuñ lu dul suñuy waajur. Mais tamit waajur yi ñu baal ñu, parce que Papa Ndoye Bane dañuy def lu ñuy def ba pare, te alxuraan doom joo gis nawle la. Waajur tamit nawle la. Am na yu bëri yoo xam war nañ ko di moytu di ko xool, parce que àdduna bi ni ko mami ak Tata Eva di wax, àdduna bi moo ëlbatiku. Àdduna moo ëlbatiku. Ñun ñi nekk fii ci biti di toog amuñ lu dul suñu bopp, toog fii liggéey ak ñëw liggéeyal suñuy waajur. Sànq tamit maa ngi dugg ci émission ci beneen fànn bi ngeen doon wax, toog fii di liggéey joxe Sénégal ñu yàqal ko, mais dañ koy muñ loo yàlla. Dañ koy muñ loo yàlla, parce que réew mi ñu nekk ku ci nekk la yàlla gis nga Ndoye Bane, yàlla lam doon changé wul ba tey. Lam daan joxe démb avant ñuy judd ba tey mi ngi lépp lu waaye amul rek ci xolam la ak ci jëfinim la. Yàlla changé wul, yonent bi changé wul, Serigne Touba changé, maam Alaaji Maalik, keneen ak keneen changé. Àdduna mi ngi dox, mais ñun doomu aadama yi ñun ñoo changé.
Jërëjëf, jërëjëf. Rafetlu nañu sa woote, jarbaati Ndoye Bane. Ndoye Bane, tey dégg nga tonton, nee nga man bébé yi rek may woo, bëgg naa, mais tey félicitation, yow itam dégg nga tonton. Émission bi waxtu bi dab nañu ba noppi.
Waaw, waxtu yi dab nañu,
dañuy daal di joxe rendez-vous ba altine incha allah.
Ba altine.
Ndax c'est du lundi au jeudi.
C'est du lundi au
moom la wolof yi naan altine ba Ah, jeex na.
ba alxamis.
Gis nga
man li ma neex da ngaa dégg daaj tàggatoon.
Waaw, ñuy tàggoo ñëpp keroog naa nee naa la fii léeg-léeg xeer bi dal ci nen bi taq ca rip. Baay nga am ay doom Tamba, am ay doom Wélingara, doom yi xamante wuñu, jëloo say responsable ba doom yi daje ci internet bi.
Waaw.
Gisante, nobante.
Waaw.
Séq lañu séq, Taqante.
doy na waar. Waaw.
Loolu noonu boobu façon baay bi seetaan ba loolu am, ban baay la?
Point d'interrogation.
Moo tax ay doom nen la ak doom xeer la, doom ak kon.
Da mais dinañ ci dikk altine tuuti, parce que li yàq kër gi itam loolu da caa bu feeñee mën na indi xuloo yi ci biir kër gi.
Loolu ci la, waaw, may Di nuyu Adama Njegen, sama benn grand bu nekk fële ca Thiès, ñu koy ziar bu baax a baax, moo grand Adama Njegen caroleur la. Ak ki nga xam ne moo di Maxet Jiite. Sama grand la nekk fële ca Ngaay Mexe, ñoom ñaar ñooñu maa ngi leen di ziar. Di leen tàggu ba suba ak jàmm, ak kii di Mame Diarra Seligman ca Allemagne, sama jarbaat boobu.
Te bawoo ko de, waaw.
Mame Diarra wax ma ndey faatu de.
Très bien.
Mame Diarra doom ja.
Tudd nga ko ba noppi. Li ngeen looy tàggatoo, soxna si?
Waaw, xanaa delluwaat rek di tàggatoo rek, xam ne di wax ne jat ak moom loo fóot fóot mu xeeñ mbeqit, ndax dafa yàgg ca tànki fas yi ba la fa nekk rek la mën a miin. Waaye nanu dellu siwaat, xam ne man la man la joo gis ndoy.
Mu tey ndeyam kay.
Àddunaa ngi noonu, amul benn solo.
Xalaas.
Te lu fi waaye di dank da doon loo mën a tas. Di waxaat waa Mali ne leen bii moom yéenay borom.
Yow directement Mali rek, demal Mali.
Waaye Sidi Diop Sidi Diop sama mag jooju ca Congo, Sidi maa ngi lay ziyaar lu bare bari te lay wax ne teraanga ji wax dëgg yàlla am rëy na lool ci man itam. Diop Assane di ziyaaraat waa Sénégal gépp, di leen wax ne kenn gënu leen, waaye Habib Ndiaye ak Laay fële ca Ouest Foire, yéen ñi toog di ko ñëw ba 4 heures du matin itam de, xam naa ne kenn gënu leen. Yàlla na leen yàlla fay seen xol ci man. Sénégal benn bu ngeen ma bëgg, man bëgg naa leen.
Yow da nga ma bëgg a wax ne da ngay veiller ba 4 heures du matin, veiller woo.
Man aw ma aw ma ay nelaw ëttu sëy bi.
Grand Babacar Dieye. Grand
ñemewu ma fi jóge te nuyu ma leen, maa ngi koy teg ci loxo Awa Pillo Monaco ak Adama Elodi ca Marrakech.
Mais lan ak lan Bu ci fàtte Awa si soxo, lan ak lan ngeen di liggéey foofu? Bàyyi kiiwal ma ko ba altine. Waa léegi gardel ma réponse bi ba altine.
Gën de.
Ah, altine nga wax ma lan ngeen di lijjanti ci ëttu sëy bi.
Ñu reyee góor
Yooyu assemblée de jekk association boobu.
Ay
Eva Tra mi ngi leen di nuyu, ñàkk jot a tax gisu leen ma, waaye sama xel ak sama xalaat yépp a ngi ci yéen.
Bari na fa de yu mën a kii.
Babacar Dieye nee na mi ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy wax merci beaucoup à monsieur Dieye et famille. Ñoom ña nga ca jëppal. Bu nu waxee famille communicateur, ñoo xam ne dañoo bokk ci communication, yaakaar naa ne kër googu kenn du leen fàtte. Famille Dieye ñu ngi leen di nuyu. Fatou Faye sama xarit la, moom mooy épilé Eva, yéen ñi moo ko koy defaral, nee na naa ko waxee noonu. Kon boog Fatou Faye, ñuy remercier salon Ndeye Amy Coiffure, ñoom ña nga nekk ci 648 50 16. On n'oublie pas notre ami Michael, 76 699 30 72. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñuy ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu doon luy defar, bu dee ne danoo juum ngeen baal nu àq, ndax ñun sunu bànneex ak sunu mbégte mooy xam ne su ngeen xëyee suba jàkkaarloo ngeen ak yéen. Ñuy ñaan yàlla nag ñun ñëpp ku ci ne di def wareefam, jëkkale ko, njëkkee ko ci ñun ñi toog fii, ndax yéen ni bu ñu ko waxee dafay defar. Defar nag bawul dara. Bu leen ne fay nañu télé bi, damaa waroon a dem defari, du ma ko defar, déedéet. Lu waay namm ci lu baax, lu waay waroon ci lu baax, na nga ko continuer, ndax àdduna amul benn solo. Kër yi nañ ko gën a defaraat, nanu yaatal, nanu baalante. Ñi jiitu ngir yàlla nañu yërëm ña ca topp, waaye ka ca topp itam boo sikkee na nga toog yow kese nga xool sa bopp. May remercier bu baax a baax Bamanan Style ak yére bi nga xam ne solol na ma ko, muy camisole bu rafet, doon na robe, doon na camisole, mën na dem fu ne, fu mu ne ni fu ma namoon dem, bu dee kër mami ma dem, bu dee aéroport ma dem, bu dee forum mën naa dem. Ñooñu seen téléphone mooy le 33 821 64 72, 33 821 64 72. Ñu ngi nekk ca Fann Hock. Daal di remercier vivement équipe technique bi nga xam ne ñoom ñooy les hommes de l'ombre, Lassina Jigali, Munti, on and off, Am Ndoy, Xadim, fàttew ñu kenn. Mbokk yi, sopp nañ leen, bëgg leen. Mujjee rek ñaan bi, yal na yàlla def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci biir kër yi, kilifa yi mu dooleel leen bu baax, bu nu am benn gàcce ci kanamu njaboot gi. Jox nañ leen rendez-vous incha allah altine bii di ñëw, TFM ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf.